Looloo tax mbir mi neexuta mim. Aji bisimilah, sëriñ bi yu ne TikTok wax sànq, bisimilah. Xaw ma nu mu tudd sax, ko wax sànq.
Institut mi ki nga dendal.
Ah, institut. Ah, bisimilah, tafaddal.
Dafa jàpp, dafa jàpp.
Moom daa man dafa xaw a jàpp de.
Waaw.
Dafa jàpp. Xaaral ma jox almajnunul aaqil kon. Almajnunul aaqil dafa jàpp. Xaaral ma jox Ubaydu Rabbi mi ci suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu sëñ Xaarim, di ko jaajëfal bu baax ci kàddu yi. Kàddu yi am na solo lool. Comme noonu nga ko waxee rek, maanaam lépp loo xam ne wax na ko ci téere bi, boo xoolee da ngay gis ne nam ko waxee noonu la demee. Loolu nag ñi ci waroon jot mooy ñi nga xam ne dañuy toog fee naan dañuy sosal docteur, li ñuy wax nekkul ci téere bi wala demewul nii wala nangam nangam. Kii am na solo lool waxtaan wi te kii na toftaloo na tamit. Li lenn rek lañ ciy taalix mooy li mu wax ne docteur ma doon bind téere ba ak docteur mii léegi du benn. Loolu nag bu ko waxee tekkiwul ne day ñaari docteur mais bind ab téere ak mii bokkut, waaye réccu na ko jim bëgg a wax ci laay ànd ak moom, ndax boo xoolee tanaqut gi nga xam ne day am ci téere bi ak kàddu yi nga xam ne moom lay wax waa penc mi ci jamono jii nii, da ngay gis ne maanaam ak réccu am na ci. Yaakaar naa ndaje moom xam ne amaloon na ko Grand Théâtre, wax na ca ne Serigne Touba mi ma xamoon ci Alquran ak sunna képp la nekkoon. Loolu itam da ngay gis ne bi muy wax ne téere bi da koo bind, te bi mu ko bindee da ci doon radd ay nit ñoo xam ne dañoo amee ay pas-pas yu baaxut ak ay doxalin yu baaxut ci tasawuf, comme ni ko Sëñ Tuubaa defee ci Masaalikul Jinaan, Alxaaji Maalik defee ko noonu ci Kifaayatu Raaxibiin. Moom nee na maanaam jubluwaay boobu, xas boobu la amoon ci taalif téere bi. Ba pare wax na ne bi mu jàngee téereb Serigne Touba bi Masaalikul Jinaan ak Kifaayatu Raaxibiin bi nga xam ne kii bind na ko Alxaaji Malik ca mu jàngee ko Ndar ca sawiya ba, nee na ci la tàmbalee yeewu, maanaam ne jar ci diine. Kon day mel ni foofu nangul na leen li nga xam ne doon nañ ko, te ñooñu ay nit ay kii lañ, ay mutasawif lañ, ci tasawuf lañ nekk. Kon yaakaar naa nangul na leen liñ doon. Waaye li ma jaaxal mooy Masaalikul Jinaan boobu nga xam ne daf ne daf koo jàng, te lu ëpp ci Masaalikul Jinaan li sëriñ bi wax di ko toxale mu nekk ay waxi Imaamul Ghazali. Ba pare mu mën a taalif téere bi yàq ci Imaamul Ghazali lii mu ko wax lépp. Ba pare moom maanaam d'accord na ci Masaalikul Jinaan boobu, nee na bi mu ko jàngee ci la tàmbalee yeew, te sëriñ bi cëral ci Ghazali cër bu rëy, nga xam ne ay wax yu baree bari ci moom la ko toxale. Kon loolu gëm naa ne maanaam docteur mi nga xam ne moo doon taalif téere bi ci jamono yooyu bokkul ak docteur mii léegi. Beneen bi ci des, damay dégg nit ñi naan docteur bindul téere bi, maanaam du moom ci jëmmi boppam moo ko bind, waaye ñi ko féete kaw ci daawa bi ñoom ñoo bind téere bi ba mu yegg, imposé ko, yabal ko fii mu ñëw exposé ko. Loolu damaa xamul sëñ Xaarim, dama ko bëggoon a teel a laaj, bu ko defee mu indi ci ay leeral loolu moom nu mu ko gisee. Loolu rek laa ci doon saat ni bu ko defee ñu kii yeneen mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Serigne Institut islamique kii Sidi Ali, maa ngi lay ziyaara baax. Sidi Ali, bismillah, tafaddal ci sa taaliq.
Salaamaaleykum Sidi Ali, yéen a ngi may dégg? Ah waaw. Almajnunu al aaqil, almajnunu al aaqil, almajnunu al aaqil. Sëñ Acte, maa ngi lay ziar baax yaram bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Xaadim, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Delloo ziar baax, alhamdulilah.
Di la masawu ci coono yi ñu la teg ci koor. Xam nga war ni métti, rawatina ku sant ndaw. Xam man sant leen naa la ndaw. Yàgg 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 sëñ Babacar Ndiaye ak benn Bachir yi moom sant leen naa la ndaw.
Ndeysaan.
Ànd ak lépp nga war a jàkkaarloog téere bu métti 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 bu mel ni Taqdis, maanaam war ci yéene ñi xamale la ci nekk, nga xam ne daanaka da nga liir bu gañe chapitre boo liir, daanaka da ngay gañe doog a jàll ci ba ca topp. Wax dëgg Yàlla, loolu moom coono bu métti la boo xamante nii sëñ bi ñoo ngi la koy masa bu baax a baax a baax. Di rafetlu jotaay bi encore ak jotaay yi fi jaar yëpp. Jotaay yi dafay am solo ba nga xamante ni dama naan ëpp na di géej di def, ëpp na di géej di def les war di def la ci jamono bu nekk. Taqdis nag, man maa ngi waxaat la ma waxoon ñoom suñu Xaadim Sàmm, bépp panel boo xamante ni suuf yaa ngi fa, dama naan leen nañu fexe ba takkoog moom di ko liir, comme suñu Xaadim mii nii mu def ak moom, comme Cheikh Ahmad Tidiane Gaye radiyallahu anhu bu Louga na mu defoon ak moom, nga xam ne moom daan na wax ne liir na ko ay yoon yoon yoon. Am na ko mos wax ne ma dégg na muy wax ne liir na ko lu ëpp 20 yoon, comme ni Cheikh Modou Kama Thiaw taxawoon ak moom, comme ni al oustaz Radi Gueye taxawoon ak moom, comme ni sufiyanke yu bari ku mel ni Sëñ Moustapha Silla taxawoon ak moom. Ñii ma wax nag, ñii nii ñëpp ku mu ci ñoom def na ci ay raddu yu xóotu xóotu xóot, comme ni Sëñ Xaadim yi taxaw moom. Sëñ Xaadim maam waxtaanee ci Taqdis, waaye biñ ci waxtaanee man damaa yokkaat ci Taqdis geneen ndogu. Daa tax man lu ma ko liir xeeb ko, te fi ma toog yaakaar naa li ma ko liir bari na lool. Waaye gis ngeen di Sëñ Xaadim doon wax, maanaam yu mu liir ba gis ay njuumte yi notti ko lay doon. Mais gis nga, bu fekkoon ne tey par exemple daa tijji benn paas nii rek tiim ko, maanaam do masala mel ni rek kooku doon jàngale doon ko firi, maanaam da ngeen gis ne njuumte par njuumte la. Bu mu jógee ba nga ne ow bam cee dal, sëñ bi mooy gën a garaaw. Maanaam Yàlla xam na ko. Masalan tey wax ji nga xam ne dañu faral di ko nettali mooy fa haa'ulaa'i laysa indahum. Fi ne paas boobu, man jàpp naa ne sax am na lu nekk ci suuf loo xam te moo gën a garaaw sax loolu. Man jàpp naa ko paas boobu rek noté naa ci, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt ñaar bu ñett ci benn paas boobu.
Waaw, Tampico moom Tampico.
Te Taqdis noonu la mel. Man nag góobu ne téere bi mosuma ko bind moom. Loolu nag man la engagé. Li tax góobu ko it mooy damaa gis ne ñi ma jiitu woon daa mel ni ñi ko gëm bëriwut. Sëñ bi dugg léegi bu ñu mënee dimbali ci kii bi, damaa gis ne ñi ma jiitu woon te seetantal téere bi, ña ko ci gëm daa bëriwut. Bu fekkee nekk nga tuuti gëstukat di gëstu ci méthode yi ñu bind ak yu ci aju, da nga am problème naka la teesu master mën a ñëwee nekk 900 pages, teesu doctorat ñëw nekk 600 pages, ak teesu master nag fan kañ la daan àgg 900 pages par exemple ci taalib boo xamante ni voilà li gënoon a normal mooy Taqdis nekkoon doctorat bi. Malheureusement moo tax ku mel ni Cheikh Tidiane Gaye, téere bi mu ci bind naqlu ko ci muxaddima bi rek am na ci ñetti barab yoo xamante ne nii maam ni mu ci waxee même moom maag moom ñoo ànd, moom gëmoon ne Taqdis docteur moo ko bind. Gis na bi mu naan kitaabun bi unwaani Taqdis.
Foofa nag dinaa ci xaw a wuute ak yéen. Xam naa boo daanelee dinaa ci xaw a wuute ak yéen, ndax man dama waaw, bismillah, naa leen bàyyi ngeen àggale, mais xam naa dinaa ci wuute ak yéen.
Waaw.
Bismillah, jërëjëf.
Mu ne kitaabun bi unwaani Taqdis asqa fil fikri suufi waqaa alayhi sénégaliyun bismi Muhammad Ahmad Lo.
Téere ngi nii boo xamante nii la tudd, ki ko tawxee, ki ko tampon, ki ci teg tampon pour ñu mën ko askanee téere bi, mooy ab taalibe bu tudd, ab taalibe sénégalais bu tudd docteur Mouhamad Ahmad Lo, bu tudd Mouhamad, bu tudd Ahmad Lo. Bi mu ko waxee foofu it, waxaat na ko ci lu ko soriwul tuuti: faqad aqastu qalami li ubaddida dababa aw dababa al awhaami wa uqashia guyuma al akadibi allati qad tataraqasu amaama ayuni quraai hada al kitaab al gharib, quraai haulaai al qura alladina jadd al muwaqa, waaw, muwaqi ala al muallaf. Foofu mu tuddee al muwaqa, al muwaqi. Baneen ma xool, xam naa andi na ko ay yoon yoon daal, andi na ko ay yoon ci téere bi, maam diggante muqaddima bi rek andi na ko, gisoon naa ci ñetti yoon yu mu ko ci andi. Mais xaqiqatu kitaab ba tey andiwaan na ko: kayfa laa wa huwa kitaabun araada al muwaqi alayhi. Ak te loolu bari na lool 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 lu mu ko def. Ànd ak nag ne ginnaaw lii, man dama sama biir gëstu bopp yi nga xamante maa ko def ci téere bi, daf ma yóbbee, maanaam man amoon naa pas-pas boobu avant may gis Cheikh Tidiane di ko wax. Man la moom yóbbee ma gëm loolu. Man li ma yóbbee ma gëm loolu mooy dama liir téere bi ay yoon yoon yoon, ma xool njuumte yi ma gis ci téere bi fan la tàmbalee. Mooy fi mu tàmbalee wax ci manhaj yi fil bahs. Ma gis ne même manhaj ba mu wax ne moom lay sukkandiku, manhaj boobu xarfiyan presque, maanaam tasaruf bu néew la wuutee ak mbokkam ma nga xamante ni moo ko jiitu woon ci lii, xas sufiyanke yi, xas woo xamante ni lam ci jublu mooy wan nit ñi tasawuf dara baaxu ci. Ndax daa dégg ñuy wax ne tasawuf daa am ñoo xam dañ ci askanoo, ñu leen tuddee ahlul xulul wal ittihaad, ñoom ñoo leen ko tuddee. Moom mu ñëw ne léegi daa bëgg a jàng tasawuf boo xamante ni ñooñu du ci indi kenn, mooy képp ku ñu wax ne day wax ci xulul wal ittihaad du ci indi kenn. Léegi pour ñu mën a xool ba ndax tasawuf dafa am lu wet gu baax, am wet gu bon, voilà. Fa mu mujjee mooy ay la yéwén, tasawuf dara baaxu ci, ndax man sama téere bi indi naa ko ba mu jeex, maanaam te gisuma ci lenn loo xamante ne nii, maanaam jàng naa ko ba mu jeex te indiwuma ci kenn ci ñooñu, te yéen gis ngeen ne dara lu baax nekku ci. Ça veut dire que résultat bi mooy tasawuf dara baaxu ci. Mu tuddee téere bi at tasawuful mansha wal masadir. Docteur dafay fekk téereem boobu mu jël, maam duma waa ki bind taqdis sax, ki bind taqdis, comme seen xam ne antu man ci loolu, comme benn ki bind taqdis bañ wax docteur. Dafay fekk téere boobu mu tege, mu jël ñëw, mu jël benn buntu, mu xool tey la mu wax ci tasawuf, mu daal di roñ loolu lépp, daal di xool ci xaamish ba safaxaat yi mu joxe ne boo demee pasam na nga fa fekk nanga, boo demee pasam na nga fekk nanga, mu daal di roñ yëpp, daal di indi, daal di bind ab unwaanam. Bu waxee ba tolloo wax ju tolloo la waa joxoon ci barab, mu daal di indi loolu, daal di dugal, daal ne wax na ci barab sangam nangam. Masalan, comme tim ma taqdis fi ñu mën naa jël exemple ci bunt yi nga xamante gën naa ko ci takk, lu mel ni tamhid bi nga xamante ni lam ca rotal lépp ci zuhdu, su moyee li mu askanele Majmul Fatawa, la ca des lépp, maanaam ba ca xadiis ya, ba ca mulaxasu baab ba, lépp foofu la ko jëlee ak lam ak waxi kii ya, maanaam ñetti man xul yaakaar naa moo ci yëgoo ci téere bu ba pare. Damaa yaakaar ne xanaa même bu fekkoon te taqdis, maanaam docteur moo ko doon bind, dana am benn dëggu daal, benn dëgg bu ndaw a ndaw boo xam ne da ciy feeñ. Mais da ngay xool ne ngóor si yeneen téereem yi ak ay waxam dafay wuute ak li ci taqdis. Ndax par exemple at tabyiinu, at tamyiisu wa tabyiin bayna xiisi wa samin, 20 pages la, 10 pages yi moom Sidy Lamine Niass la ci doon xas, di ko saaga ak ñoom seen, comme ni mu ko baaxoo def. Yeneen 10 pages yi nga xam ne ci la doon mën a xasa nag léegi li Sidy Lamine bind ci at taqdis wala at taqdis bayna al i'tiqaad wal intiqaad. Foofu moom wax na ne taqdis lan moo ko tax jóg, mooy dafa ñëw jaar ci méthode bi nga xamante ni moom la Seex Ahmad Bamba jaar ci Masalikul Jinaan. Ma ne ko dee loolu dëgg, parce que taqdis moom dara lu tudd tasawuf rafetlu ko amu ci, maanaam dara lu mu tudd ci tasawuf saxal ko amu ci, lépp lu bon la.
Te ba pare noonu la ko waxee ci muxaddima bi, noonu la ko waxee ci xaatima bi. Xaatima bi da kaa ubbil ay kiyam, ay kiyam, ay faqaraatam, faqara bu ci bu ñëw gën a ñaaw morom ja. Bon, nga ñëwaat ci kanam tuuti ci tamyiz, mu dellu waxaat ne même chose ak yoon bi nga xam te moom la El Hadj Malick Sy jaar ci kitaab Kifaayatu Raaxibin. Te El Hadj Malick, Kifaayatu Raaxibin, boo xoolee lam ci wax ci critique lenn ci tasawuf par rapport ak lim ci sax tasawuf, lam ci critiqué comme si que lu amut, comme ni nga xamante moom lañu amoon ci Masaalikul Jinaan. Ba tamit damay wax ne critique kooku sufiyanke yi yitte bi nga ko jox amul beneen firaq ci firaq islaami yi bu ko joxee yitte jooju. Benn taifa ci tawaif yi bu joxee yitte ju toll noonu ci naqd amut, naqd zaati. Seetal Alxakimu Tirmisi yi nga xam ne ci sufiyanke yu njëkk yi la bokk, nekkoon seex bu mag ci xam-xam. Su ma jumul moo njëkk a def a naqdu zaati yi ci biir tasawuf. Xool yoo xamante ni gars yi ñu ngi koy askane biir tasawuf wala ñi nekk ci biir tasawuf ñu ngi ko def te bokk ci, moo ci njëkk a liggéey ci kitaab ci téere boobu al akyaas wal muxtari. Loolu ca kañ la woon? Ca année 300 hijriya. Kon loolu dafa ànd ak tasawuf, yàgg ci tasawuf. Mais bu fekkoonte ne tey docteur xam na li ci téere, man damaa jàpp ne docteur liiru téere bi de, maanaam au lieu que maanaam moo ko bind, mais damaa jàpp ne liiru ko, moom xamul li ci téere bi. Bu fekkoon xam na ci li ci téere bi ni muy feeñaatee ci yenn xalimaam yoo xamante ni day wane ne ak ci làmminam nga xam ne day wane ne téere bi dafa ñëw pour dimbali waa tasawuf ci génne li ci nekk te bokku ci. Konoon dana xam ne effectivement téere bi ci lii moo nekk temam wala lii nekku temam. Xam naa kon maa ngi leen di jégalu. Téere la boo xamante ni ay turaxaat rek la fees, wax dëgg Yàlla. Téere bu cher la nag, ndax man jàppoon naa ne 15 000 li muy jar, wax dëgg Yàlla, maanaam jàppoon naa ne téere bi njëgam romb 2000 francs, ndax comme ki koy jënd moom daanaka bu noppi ay xasam la ciy fekk. Xanaa da koy boole yenu ko yenu xasik yëpp rek ngir jéem ngir am ko, ngir jéem a xam li nit li ngóor si wax ba du ko waxal lu mu waxut. Te it buy àttee ci bindam mu mën a xam dëgg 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 ngóor si mooy ngóor si lan la bind ci tasawuf, lu ci baax ak lu ci bon. La yelloon mooy téere bi woyof ci moom ba nga xamante ni maam bu ko jëndee pare diisaayu xeet yi, woyofaayu jëgli dana ko wecc daal. Waaye wax dëgg Yàlla xeet yi saf na, tuuma yi bari na, ba pare maam njëg li seer na. Maam si yooyu yëpp boo ko booy ne si day métti lool. Si xaar mi say boo nga génn ci li nga nekk tasawuf, docteur taqdis, docteur man jàpp naa ne bind ko, parce que docteur ni muy waxee moom xamul ci taqdis. Ko xamul ci taqdis nu mu koy bindee? Moom xamul ci taqdis. Moom heure boo naqadoo taqdis da ngay indi say wax, mu ne lii nekku ci taqdis. Loolu xoolal, demal ci at-tabyin wa at-tamyiz wa tabyin, maam da nga koy fekk lu bari waxee ma ko noonu wala ñëw wala loolu moom mën leen ko indi moom maanaam ci taqdis. Te fekk moom yow li muy wax, yow yaa ngi jàkkaarloo moom nii ci taqdis, yow yaa ngi jàkkaarloo moom nii ci taqdis, moom mu koy weddi. Maanaam ngóor si li ci teew sax sëñ bi xamu ko de. Xam naa maa ngi leen di jéglu guddal gi. Si xam daa souligné point yi bay te bëgg ma dugal ci téere bi di souligné waat ay point, moo tax ma kii.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Jërëjëf sëriñ Act, jërëjëf sëriñ Act, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Act. Xam naa nag du ma d'accord ak yow, te it boobu moom xorom na ci man lool lool, mooy téere bi yaakaar naa docteur bind ko. Fekkoon xam nga boo amee yëf maanaam bu fekkoon ni moom bi taarix da ngaa gis rek ñu ne la ma taqdi ashxaas fi taarud wa taxlil li docteur Mouhamed Ahmad Lo Sénégal yem ci, nga xam ne ah kii ko def kat mën na ko def ba askanale ko. Waaye xabaza bu bindee bu bindaatee beneen téere ci ginnaaw bi ne man maa bind taqdi ashxaas, ba jimmi taqdi ashxaas sax bi mu koy bind sax dafa am jaar-jaar, maanaam fi mu jaar moom laa bëgg a taf nii, moom laa bëgg a taf nii, moom laa bëgg a taf nii. Allo, salaamaaleykum, allo.
Sëñ Xaadim, li nga wax day mel day dagg te ba pare live bi daa mel daa dem pause, xam lu ko waral nag. Pour wala ci man boog ci man léegi Rafiq li may gis nii moom ngeen gis wala ak li may dund nii ci Live.
Waaw. Moom laa gis de, mais maa ngi dégg sëñ Xaadim, man maa ngi dégg sëñ Xaadim, mais dafa pause nii, xaw ma gars yi signalé ñi su buñ mënee tapoter.
Ñi suuf nañ ko tapote.
Déedéet.
Nañ tapote.
De.
Mais pause du dara.
Bu dee photo
Ah.
Non, ñi suuf moom nee nañ baax na.
Comme
ñi ci suuf nee nañ baax na.
Ah, so même son bi baax na.
Baax na, waaw.
Ah, kon.
Ak TikTok yi la wax. Non, son bi ñu ngi dégg.
Son bi moom fi nii ñëw na, mais son bi da doon dagg ci man lool sax.
Waaw.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Waaw, d'accord. Léegi man maanaam siñ acte xam naa du ma d'accord ak yow, te it loolu it lu bees la ci man, maanaam ma lu bees la ci man. Xam naa ne sama Liis yéegal nga wax ma ni ñuy taalee sama caméra bi, ma taal ko pour photo lii, pour photo page yi ni ma tiim Maxattaat, ndax maa ngi tiim téere bi tudd Maxattaat.
Da ngay bës sa
Waaw, léegi damaa gis ni bu ma yéegee, bu ma toogee suuf li may gis ak bu ma yéegee du bokk. Instant yi bu ma yéegee damay gis ni da nga nekk en pause, waaye sans caméra bi moom mi ngi doon.
Looloo ma jaaxal.
Photo nga ci waroon def.
Loolu ma jaaxal. Ñun ñi ci kaw de gisuñu dara, xaw ma nag.
Su ma yéegee nag moom pause laa gis. Doy na waar, mais kon bàyyi noonu rek.
Ak TikTok yi, loolu lu ko waral, lu waral loolu ak TikTok yi?
Bëgg la rek, TikTok moo dysfonctionnement wu kii la, TikTok rek.
D'accord, wala kon xaar ma wax rek, xaar ma wax benn yoon, xaar ma wax benn yoon. Léegi sëriñ acte, maanaam bu fekkoon ni bu ngeen dee ba déggatu ma rek da ngeen koy bind. Sëriñ acte, maanaam bu fekkoon ni docteur, maanaam da ngaa jékki-jékki gis ñu ne la taqdisul ashxaas fi lfikri suufi ardun wa taxlilan ala dawi alkitab wa sunna, ala dawi alkitab wa sunna li docteur Mouhamed Ahmed Lo. Yéen a may dégg? Waaw, léegi ala dawi alkitab wa sunna li docteur Mouhamed Ahmed Lo, fekkoon ne loolu la rek, ah, man ngeen ixtimal na, ndax mën naa am nit bind ko ne docteur ko bind, waaye naka mook xam nga taqdis ashxaas ñi ngi ko publier kañ lañ ko publier? Kañ lañ ko publier? 94. Waa naka mook docteur ñëwaat ba 2020 bind ab téere. Ci biir téere bi mujjee bind carrément mu daal di wax ne ci biir, waaw, 96, bon, 96, waaw, 96 lañ ko publier, 94 la ko tàmbali, 96 la ko publier. Kon léegi naka mook ñëw ba 2021 mu wax ne téere boobu maa ko bind, mu wax ci lam, mu wax ci xalimaam ne téere bi man maa ko bind, man docteur maa ko bind. Xaaral, xaar ma delloo la ci maxattaat. Xam naa ne sax li muy wax yaa ma koy gën a kii, waaye ngir gën a kii, ndax at tashkik fi sixati nisbati alkitaabi, yaani docteur ci maxattaat volume 9 nee na moom mi ngi tudd Mouhamed Ahmed Lo, moom Mouhamed Ahmed Lo la tudd, baayam mi ngi tudd Ahmad Sëriñ Daam Ahmad, moom Daam Xujja, moom Gaydel, moom Sëriñ Ali Lo. Yaayam mi ngi tudd Soxna Faati Mbàkke Lo. Moom docteur nee na léegi loolu page 9 la, page 10, page 9, ah, ci page 237 ci téere bi tudd Maxattaat fi xayaatil yatim, lan la wax? Nee na fa kaana al mawduu alladi zahara lahu, maanaam ba mu nekkee ci jaamia ba war def magistère, nee na fa kaana al mawduu alladi zahara lahu an yaktuba fihi yaduuru xawla alxuluwi fi lsalihin, lakinahu ida saaqahu bismi alxuluwi sawfa yastadimu bicadadin min alrasail almuqaddama ila jaamicaati almamlaka, wa anna cheikh alabbad aw gayrahu sawfa yarudduhu bi wujud tilka alrasail. Nee na Mouhamed Ahmad Lo ci jëmmam mooy wax, moom moo présenté boppam, xamal nañu moom mi jëmmam téere bii ma mooy suk maxattaat bi nag, taba bi njëkk bi ñu ngi ko taba 2020, 1440 hijr, di tolloog 2020 miladiyen, 2020 bii di jaar. Kon boobaag léegi ñaata lay doon? Boobaag léegi 4 ans la. Kon taba bi ñu ngi ko taba, ñu ngi ko publier, tabal ula ñu ngi ko publier 2020, ñu ngi ko taba 2020. Ci taba 2020 bii di jàll ca la waxee ci maxattaat, ci téere bi ci la waxee ni maanaam moom bi mu war a def magistère da doon wër ban tur, maanaam dèjà war a bind benn téere rek, benn téere war def, war koo taqdim comme magistère, war a xalaat turu téere bi lan la war a tudd. Maanaam taqdis bi da ko amal jaar-jaar, maanaam avant mu koy bind rek loolu am na jaar-jaar, te jaar-jaar boobu waroon nañu ci taxaw li tax mu bind ko, objectif bi. Mu ne da doon xalaat ban tur la war a tànn tuddee ko téere bi. Nee na bi muy xalaat di xalaat ba ci yàgg, xelam toq ci mu bind ci téere, mu bind ci li ñu tuddee alxuluw fi saalihiin, maanaam ëppal gi nit ñi ëppal ci gaañu baax ji. Mu gis na bu jëlee baatu xuluw tuddee ko téere bi, Ba wutut am na yeneen ñeneen ñuy bind téere comme moom ñoo xam ne taqdim nañ, maanaam présenté nañ seen téere, maanaam turu xulu tuddee nañ ko seen rasail. Te boo te ki nga xam ne moom lañ faloon foofu ci Arabie Saoudite, jaamia bi nga xam ne mooy nangu rasail yi, rasail yi ci jëmmam boo ko joxee moo koy nangu, mi ngi tuddoon Cheikh Abbad. Nee na boo ko joxee, bu gisee ni risaala bii nga ko jox ne ci tur wi nga tànn ci laa bëgg a bind téere, Cheikh Abbad bu gisee ni am na ñeneen ñu la jiitu ñoo xam ne joxe nañ ko fii, da koy delloo. Dégg nga, docteur nee na: thumma ihtada bi tawfiqin min rabbil alamina ila kalimati taqdis, fa badaa fi binnadari fi hadihi alkalima fi almaajim wa istixdaamaat alulama xatta tabayana lahu annaha tuaddi almaana almustafaada min alxuluwi fi saalihin. Nee na daa bëggoon a tànn, docteur nee na moom daa bëggoon tànn baatub xuluw, maanaam téere bi lépp baatub xuluw, alxuluw fi saalihin la ko bëggoon tuddee. Bi mu gisee ne am na ñeneen ñu bindee ñu seen téere, am na ñeneen ñu ko jiitu ci tur woowa, moo xam ne bu ko jëlee bootu ñooñu mordaas nañ ko. Nee na mu xalaat nag daane xaaral ma jël baatu taqdis, moom moo koy nettali. Nee ma daal di xalaat ne xaaral ma jël baatu taqdis tuddee ko téere bi. Nee mu jël baatu taqdis nag, mu xam na ne baatu taqdis moom jàppul ne ñi ko jiitu, ñi nga xam ne ñooy présenté seen magistère, jàppul ne am na kenn koo jëfandikoo, bàyyi gars yi baatu xuluw rek lañ jëfandikoo. Comme moom nag nee na xalaat na baatu taqdis, mu dem ci dictionnaire arabe ya. Moom docteur mooy wax ne man maa dem ci dictionnaire arabe ya. Bi ma dem ci dictionnaire arabe ya, dictionnaire yi dajal téere, xool ba tax lan la tekki. Nee na ba ma xoolee xool ba gis na baatu taqdis la muy tekki mooy ëppal ci nit ñu baax ñi. Déglul, mu ne summa saaxa. Moom docteur mooy wax. Xam nga fii boo gisee nag waxul summa suuxtu, maanaam mu daa koy tëgg ca fi'al boo xam ne comme faa'il ji néew fi, ki muy waxal mooy damirul ghaib, mooy moom alyatim lay waxal, maanaam daa tuddee boppam alyatim, jirim ba. Moo tax mu defee summa saaxa, yaani summa saaxa alyatim, waaye boppam lay waxal. Mu ne summa saaxa al mawdu'a taxta unwaani taqdiisu al ashxaas fi l fikri suufi ardun wa taxlilun ala dawi alkitaabi wa sunnati. Mouhammad Ahmad Lo nee na bi ma xalaatee xalaat lii nag, mi ngi ci Maxattaat fi xayaatil yatim, page 237. Dama ko bëggoon a caméra nii sax, waaye ku yor Maxattaat rek na ko ubbi, page 237, volume 1. Mu ne sama xalaat bi ma xalaatee xalaat, ma daal di xalaat daal ne téere bi xaaral ma titre bi, unwaan bi, xaaral ma tuddee ko nii, xaaral ma tuddee ko taqrir axaar fi fikru suufi wa tax la mooy téere bi ñu xam. Kon Mouhammad Ahmad Lo mooy jirim, waaw, mooy jirim. Moom jirim la tuddee boppam, ndax moom bi baayam di faatu mi ngi ci biir woy juram, maanaam bi ko way juram ambee 1955, baayam daa faatu, mu doog a juddu. Loolu sax moo tax Sëñ Basiiru Mbàkke, moom Sëñ Basiiru Mbàkke moo ko tudd. Sëñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na moo ko tudd, moo ko tànnal tudd Ahmad. Nee na Sëñ Basiiru ak Sëñ Masamba ñoo doon waxtaan. Kenn ki dañ ko man na bàyyi ma tuddee ko Ahmad, kenn ko nag dañ ko tuddee Seydina Ali. Comme baayam tuddee woon na Abubakar, tuddee Omar, tuddee Ousmane, te jot a tuddee Ali, te baayam gisu ko moom, nañ ko tuddee Ali. Dégg nga, léegi Sëñ Masamba moo joxe woon loolu, moo joxe woon xalal boobu Sëñ Basiiru na comme aaree wala fi daa bokk seen aada, mooy nit bu fekkee yaayam da koo ëmb avant muy juddu, baayam faatu, comme Yonent bi alayhi salaam nga xam ne avant muy juddu baayam daa faatu, bu ñëwee rek gan gi dañ koy mujj tuddee baayam jee ngir bëggalee ko ko. Sëñ Basiiru daal di convaincre Sëriñ Masamba ne léegi nañ ko tuddee, ndax ay mbokkam lañ na wax dëgg Yàlla, Sëñ Masamba ak way juram ñoo bokk benn yaay, moo tax mu tuddee boppam jirim. Léegi nag Mouhammad Ahmad Lo daan ne man maa tànn. Mouhammad Ahmad Lo nee na maanaam man maa tànn, moom ci jëmmam moom moo tànn tuddee ko xas ni moom moo ko bind. Nee na moo ko bind nii mu tëddoo yi moo ko def. Maa di sikk sàkk ba xam moo ko bind ko ne xam nañ loolu, maanaam tashkilun fi ma la mahalla lahu min at-tashkik. Waaye ngir gën a wéral moom mu ne wa rasama salaat abwaab, mu tuddee ko at taqdis ashxaas bil ahya, at taqdis ashxaas bil amwaat, at taqdis al jaami' bayna al ahya wal amwaat. Nee na moo ko bind, moo ko taalif ci loxoom. Nee na moo ko xalaat, nee na toog na ay yeer di ko xalaat. Léegi téere boo xam ne dañ ne 1986 lañ ko publier, mu bindaat beneen téere tuddee ko Maxattaat fi xayt, wax na ne moom mooy docteur Ahmad Lo, diw mooy baayam, man diw mooy sama yaay. Bi may jàng, bi ma àggee war a def ci doctorat, maa bind taqdiisu ashxaas nii mu tëddoo yëpp maa ko def. Ah, fa hal yani fa hal hunaka mahallun li tashkik?
Cheikhana albaaxith almighwar.
Sëñ bi, maa ngi ziar.
Fa hal hunaka mahallun litashkik?
Am na benn waaye boo xam te ni nee na mbokk gi moo tax ma bëgg ko ci seetaan. Pourtant moom comprendre daa mel ni yow soo comprendre. Non, jublu ma wax ne daa am ñoo ko askanalee téere bi, déedéet. Maa li ma jublu wax mooy téere bi, li ma gën a gëm te mooy li nga xamante ni xam naa Cheikh Tidiane nit moom la gëm, mooy dafa am kenn ci seen sëriñ si koo xam te moo ko bindoon wala yu mel noonu, maanaam luñ bindoon la, luñ waajaloon, jox ko ko moom mu def ko ab thèse master am, askan ñu askanale ko ko, génne ko.
Ah, maam koo xam ne moo bind téere bi, ñu jox ko ko mu def ko, mu def thèse master am daal.
De génne ko, waaw, parce que bu fekkee comme sixatu lintisaab kitaab ilayhi moom, loolu moom amul xubaar moom. Téere bi moom wér na ne moom ci moom lañ ko askane, ndax moom ci boppam même asbaabu ixtiyaari haadal mawdu ci biir kitaabu taqdis wax na ko ci, comme li ngay wax ni ci maxataat. Tey téere bi moom doy na sëkk mu ne moom moo ko bind, mooy moo koy mool di ko jaay, ñi koy jënd ñëpp ñi ngi koy jëndee ci université bi turam nekk ci. Kon moom awma sikk sàkk ci ne téere bi moom nekk askane ba àdduna tukki.
Waaye d'accord, foofu d'accord na yow. Waaye comme yow bi yow maanaam yow li nga jàpp mooy jàpp da ngaa jàpp ne dafa am ku ko bind wala koo xam ne moo tëral programme pare askanale ko.
Waaye xam nga
Loolu man kay loolu laay wax, man kay ci jibi loolu laay wax. Man nag damaa gëm man Contraire boobu laa gëm, man dama ah, kon des naa dégg
man waxuma loolu de, waxuma loolu de. waxuma ne waaw, waxuma ne loolu de, daa am ku ko bind ba pare daa di koy askanale docteur, déedéet. Maanaam docteur ci boppam moom moo jël téere bi askanale ko boppam alors ko bind ko, loolu laa wax. Maanaam boo déggee sax maanaam moo tax moom xamul di ci biir téere bi, da ngay wax ci téere bi di ko tontu, muy mu di la tontu, daane li nga wax nekkul ci téere bi, alors que li nga wax mi ci téere bi. Masalan ni mu ko defee ci at-tamyiz wa tabyin bayna xiis wa tamyiz bi mu tontu Sidy Lamine ci kitaabul i'tiqaad boobu, at-tasawuf xaw ma benn li i'tiqaad wala intiqaad, ci 10 pages yu mujj yi nga xam ne ci la doon ci la jëmale presque ci tontu Sidy Lamine Niass bi, 20 pages su mujj moom. Da ngay gis ne Sidy Lamine day wax loo xam te yow yaa ngi jàkkal moom ci téere bi, moom mu wedd loolu nekkul ci téere bi. Ba pare day junjale te téere Cheikh Tidiane bi di wax ne ay saaga la def ak i tuuma, li wax lépp da nekkul ci téere bi. Maanaam te yow lii mu wedd mi ci téere bi, yow yaa ngi koy gis ci téere bi. C'est-à-dire moo tax ma naan man kii est-ce que xam na li ci téere bi ci boppam? Ba pare muy askane téere bi ne téere bi ci même téere bi, ci même maxaala boobu muy askane téere bi, comme maxaala la ko tuddee moom, muy askane téere bi ne téere bi maanaam dafa ñëw pour naqdu zaat yi, li nekk ci tasawuf te bokk ci moom la ñëw pour wane ko, alors que téere bi moom tasawuf lépp lay màbb. Est-ce que nga xam ne bëgg wax maanaam dama ne kii.
Comprendre naa, comprendre naa, comprendre naa, maa ngi comprendre naa, wax nga dëgg, wax nga dëgg, comprendre naa.
Waaw, maanaam principe bi mu bindee téere bi moom ngóor si xamu ko ci ay sorte li mu wax ne moo nekk ci téere bi, loolu nekkul ci téere bi. Liñ koy jëm ci téere bi ne ko yaa nangam ci téere bi, danaan loolu waxuma ko ci téere bi, alors que moo ko wax.
Waaye tamit est-ce que nekkul ne koo fàtte rek, ndax xam nga baalik daa yàgg.
Loolu mooy kaw tefa ñoom la.
Ndax boobu moom Ibnu Sirin juddoogul moom. Boobu Ibnu Sirin tout tànk la. Boobu Ibnu Sirin xam naa ne juddoogul.
Mbaadu léegi lu laa doon leeral, xam naa ma bàyyi kii bi continuer ba ñoo gën a ba maa gën a téye laaj bi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Actu, sa taaliq yi am na solo lool, macha Allah. Yàlla Yàlla fay la.
Mi ngi naan ma xam naa ak mbokk tax rek nga bëgg kaa seetal, waaye non user Yàlla tere.
Nee na mi ngi tuub, nee na mi ngi tuub, nee na mi ngi tuub de, xam naa daal di see dégg rek suu tafahum la rek.
Suu tafahum la, suu. Ok, jërëjëf waay.
Jërëjëf, barakallahu fikum ayyuha almajnun alaaqil. Waaw, Ibnu Sirin jërë ngay retaan de, téere bi 86 lañ ko publier. Waaw, te boobu xam naa ne moom bootul moom sëñ bi anta fi aalami al arwaax.
Man sax Du sax defaguma ko.
naam. La ma benn wahaabi doon na ma ko wax, benn wahaabi maam Góor Njaay ne ma yow docteur ba muy jàng yaa ngi ci sa caaye baay dem jàkk ak ñoo ñi ak ñoo saay saay te bon. Tayib. Institut kii balaa institut Ibn al Bachir, Ibn al Bachir, Ibn al Bachir mi ci suuf, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk yi, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Sëñ Xaadim, ñu ngi ziare bu baax. Waxtaan wi am na solo lool, leer na, ànd na ak fasaxa. Ñun nag liñ ciy taaliq mooy téere bi dañoo jàpp ne téere bi bu fekkee ne docteur moo ko bind, Dañ ko jàppee téere commerce, ndax téere bi moom, man moom awma ko, waaye nag li ma mën a jàpp daal mooy bu fekkee ne dëgg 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 docteur moo bind téere bi moom, téere commerce laa ko jàppee, ndaxte téere boo xam ne ay ŋàññi moo ci nekk, dama jàpp ne nit amul jot joo xam ne nit dana toog maanaam di xalaat ak di def ay baxs, di gëstu, di gëstu, di indi, di kole, di bind ak sa xam-xamu bopp ngay teg yow it di bind ngir loo xam ne ay ŋàññi la ak saaga mutasawifuuna yi. Dama jàpp ne loolu nit defi ko ngir Yàlla kese kese. Kon man li njëkk ci téere bi daal, man téere commerce laa ko jàpp. Bu fekkee ne moom moo bind téere bi, téere commerce laa ko jàpp. Kon est-ce que jotul tamit ñu nit ñu xool ba xam téere bi ba mu koy bind yàgg na, xëy na juddooguñu, waaye aslu téere bi ak lan moo waral tamit mu bind téere bi? Bu fekkee ne dikk na ci téere bi, comme na am yéen, sëñ Xaadim, xam naa yéen xóot ngeen ci téere bi, du ñàkk sax yooyu mën na ci am. Bu ci amul tamit, aslu bi tamit, est-ce que doonu lu ñuy gëstu xam ba xam moom lan moo tax mu bind téere bi ak lan moo tax téere bi ñu bind ko, wala bu fekkee moom bind ko, ak lan moo tax téere bi jóg? Ndaxte dama jàpp ne téere boo xam ne dañ ko def te lépp lu ci ëpp ay ŋàññi la, te ndaxte li nga fi lim lépp wax ko ci téere bi, te man awma téere bi, jànguma ko, waaye nag dama jàpp ne loolu moom lépp lépp nit amul jotu toog toog rek na da ngay bind noonu kese kese ci zéro. Kon li ma ko mën a jàpp mooy téere commerce. Beneen ba it, li may kii ci sëñ Xaadim mooy ne man ci sama jëm bopp moom dama nekk ci majalis nii di jàng majalis xam-xam, waaye sa live wala say kii dama koy topp lu baree bari, ndax dama nekk nit koo xam ne nag, wala wallahi fi may waxee ak yow nii di wax nii ci panel bi ngeen may dégg, damaa nekk nit koo xam ne soxoruma ci benn anam, te Yàlla dafa def ma bëgg borom xam-xam. Su ma gisee ko wax ci xam-xam, dama lay sopp lool, dama lay bëgg lool, wallahi azim. Moo tax sa panel, sa live wala ba ci say vidéo sax, su ma ko rombee sax, maanaam faw danaa taxaw diglu ko, diglu li ngay wax. Moo tax su ma gisee borom xam-xam di wax, damay fexee jariñu ci li muy wax, ndaxte ñoom ci seen jëm bopp li ñuy def li ci baree bari di ko leeral, di ko génne ci penc mi, yow da ngay génnewaat loola, tasaat ko, tasaare ko, leeral ñu ko. Comme li demee ci ba muy wax ci maddaxal ci Ibnul Xaaj ci wàllum gàmmu ci bidaa yi noonu, da ngaa dugg ci biir téere bi, wax lan moo nekk ci biir téere bi. Kon yow ku lay topp rek, Yàlla dana def kon yow ak gindeeku, maanaam da nga mën a gindeeku ci waxi wahabis yi, rawatina sax majaalisan yi nga xam ne dañuy jàng te seeni gëstu demeegul noonu, te téere yi bari mi ngi seen kanam. Kon amaana buñ la teelee diglu, buñ demee ba toll ci yenn baxs yi, ba yenn téere yi ñu téye ko suñ loxo sax di ko liir, danañ ne lii kat romboon nañ ko bu yàgg-yàgg, ku ñuy wax Xadim Njaay di ko masa di ko waxtaanee. Kon loolu fierté la, te loolu dañ ci am ak sant gu rëy rëy, sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, ndax loolu ak gindeeku laa ko jàpp. Beneen ba nag, dama am laaj bu ma leen laaj boo xam ne nii laaj bu xoroma la nag. Damay gis ne alaat yi nga xamante ne mooy tax nit ki mën a jël téere di ko liir, mën a jël téere liir ko, indi maanaa yi niñ ko bëggee, alaat yooyu la bëgg a laaj ba xam noo def ak alaat yi, lu mel ni xam-xamu naxwu, lu mel ni sarf, ay tura, nuzal sayf, xeet yooyu noonu, alfiyatu malik, ay kafra yi, xeet yooyu noonu, lu mel ni maqaama, lu mel ni shu'ra, xeeti téere yooyu noonu. Suñu Xaadim, bëgg naa xam yow nan nga demee xeeti téere yooyu, ndax dañoo gis ne sa liir, sa lecture dafa nekk lecture bu leer naññi, dafa ànd ak naxwu ak dégg, te dañuy gis ne loolu boo ko nit ki amee rek, mel ni na am na dara ci alaat yooyu noonu. Te ñun ñi di jàng daanaka dañuy soxla alaat yooyu tamit, te loolu tamit doon na loo xam ne tey boo ñu ci joxee ay tegtal yoo xam ne danañ ci mën a teg suñu tànk, ñu nit danañu dimbale ñun ñiy jàng ñu nit ci pour ñu mën a am yenn alaat yi pour mën a gën a mën a def gëstu, wala pour ñu mën a def gëstu. Loolu tamit bëgg naa tamit nga dimbale ñu si. Beneen ba tamit, sa numéro xam naa incha Allahu rabbi moom bëgg naa ko lool, ndaxte sa xam-xam dama ko rafetlu lool, ndax jàpp naa ne su ma amee ak yow ci ak jokko, gëm naa ne dinaa mën a am lu baree bari bari ci wàllum gëstu, dinaa mën a am lu baree bari ci wàllum xam-xam. Waaw, maa ngi rafetlu bu baax a baax jotaay bi, wax dëgg fa Yàlla kontaan nañ ci yow bu baax a baax, wallahi alazim.
Liñ mën a wax mooy taaliq mooy yow si sa jëm bopp moom dañoo kontaan ci yow bu baax a baax. Yal na Yàlla guddal sa fan te yàggal la fi te yokk xam-xam bi bu baax a baax te may la lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ci ay ngëneel, incha Allahu rabbi. Maa ngi tuub ci guddal bi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Ibnul Bachir, jërëjëf, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Xam naa nag bal ma joxe kàddu gi, li nga mujjee wax, man na du ma ci d'accord ak yow. Man du ma boroomu xam-xam. Waaw, man la ma jàpp ne mooy xam-xam moom, xam-xam bu wér. Man du ma boroomu xam-xam, maanaam man ci ijjantu laa boll. Am na araf yi ma jot a xàmme nag, waaye férégu ma ijji ci buntu xam-xam. Loolu moom maa ngi li koy bégalee, maa ngi lay bégalee ci ne férégu ma ijji ci buntu xam-xam. Am na xàmme naa tuuti araf, waaye mënuguma boole sax ba mën a bay tego ci yoon wa. Xëy na rafet njort yi nga rafet njort ci ñun la rek, waaye demeewut noonu yi. Bal insaanu ala nafsihi basira. Ñaareel bi moo di maanaam lu aju ci ulumul alaat yi nga xam ne mooy, xam nga Sëñ Tuubaa sax yow juñu nga ko. Waaw, wa baadaha, Sëñ Tuubaa waxoon na ko: wa baadaha la budda min alaati lil baxthi fi lxadiisi wal ayaati kan naxwi wal aruudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a xam, ku bëgg a peek xam-xamu alaat yi, da ngay jàng arud kan naxwi, naxwu wal arud, ba arud sax wuti ci, waaye kan naxwi, arud, bayaan, lugal arabiya. Yii nga lim daanaka yooyu rek la. Maanaam man jàpp ma ni am naa mise ci yow, maanaam jàpp yoon woo xam ne jàpp na war naa la ko gën a xam ci yoon woowu. Téere yi ni nga ko limee muy jàng wi nga xam ne ñun ñi nekk ci live bi yëpp ñu comme ne ko ñoom suñu acte, xanaa après ñu laaj ci acte ba xam am na ci beneen secret wala si ñoom suñ insiste suñ ñoom suñ daal yi. Waaye ni nga ko ci xamee rek noonu lañ ko ci xamee, maanaam jàng luxal arabiya, jàng téere yi ñu taalif ci wàllu luxal arabiya, ñaareel bi jàng lu aj ci wàllu sarf, ba ci rek jàng ulumul balaaxa, al jawharul maknun, dégg nga, al balaagatul waadixa ak téere balaaxa yi ñu taalif, miatul maani wal bayaan bu Ibnu Shahna. Jàng it lañ ca war a jàng, lañ ca war a xam, ñu xam ko. Amaana ñoom suñu acte, ñoom boroo xam-xam yi, ñoom suñu acte, ñoom almajnun aaqil, ñoom si Seydi Ali, ñoom Ubayda rabbi mi ci kaw, ñoom dinañ ci am secret boo xam ne bokkut ak biñ ci xam ñun ñëpp. Naam, Yàlla na Yàlla dafa ñu tawfiq. Sama numéro waaw, après soo paree dinaa ko jox bu soobee suñu borom azza wa jalla. Lu aj ci saaxibu taqdis nag, saaxibu taqdis maanaam man li may bañ a dégg mooy di tashkik ndax moo ko bind wala bind ko. Laa shakka ni moo ko bind. Suñu acte xëy na fa muy waxee mooy est-ce que nekkul ne dafa am ku tëral programme bi, kii bi bara jox ko mu askanale ko boppam, maanaam mu jël engagement ak askanale ko boppam. Waaye téere bi moom moo ko bind ci loxol boppam, moo ko bind, moo tëral programme bi. Unwaan bi toog na semaine di ko xalaat, maanaam ban unwaan la ko war a tuddee téere bi, ba tur bi mu ko war a tuddee rek toog na semaine. Loolu nag moo ko nettali, moom moo ni téere bi toog naa semaine di xalaat ban nan laa ko war a tuddee. Ma tànn baatub xuluw, ma gis ne su ma ko tuddee al xuluw kat bu wutu man sama tees bi mën naa bañ a jàll, ndax am na ñu bari ñoo xam tuddee nañ ko, kon bu baax day xaw a kii. Ma ne xaaral ma tuddee ko baatu taqdis. Nee na ba mu demee rek boo jox ko Cheikh Abbad, Cheikh Abbad d'accord ko, daal koy enregistré, dina ko léegi bindal ma sa xitta, mooy plan bi nga war kiiwee. Nee na ma daal di kontaan, noonu la ko waxee. Nee na bi ma ko waxee damaa kontaan. D'accord, kon téere bi moom moo ko bind. Li taxoon ma bind ko nag, man du ma dugg ci ay atte comme ni ma ko waxee sànq. Man sama méthode ci live bi mooy damay joxe maalumaat yem ca. Boo paree nag ñoom lii nii sax ñu demee noonu ñooy joxe atte bi, nangam ak nangam moo taxoon bind ko. Bu fekkee gis naa mu wax dara ne nangam moo taxoon ma bind ko, wala sabab yi tax ma bind ko, dama la koy wax. Boo dem da ngay dem ci téere bi ci njëlbeen gi ci muqaddima suñu acte, xam naa moom xam na ci kii suñu acte mi ngi koy leeral. Maanaam moom nee na bokk na ci li tax li kii ko mooy dafa amoon benn manhaju naqd, benn méthode corrigée bu nekk buñ doon doxee ci Madina. Mu gis na gaa yi ci rafida yi rek li ñu yem ak yeneen kuréel bi daa yeeg baatini yi yeeg kuréel jahme yooyu noonu. Moom xelam mu gis ne waa tasawuf kenn laalu leen. Te beneen bi it nee na avant muy jógee Sénégal, moom moo ko wax, nee na avant muy jógee Sénégal la amoon ay lënt yu dee ci bopp bi. Lënt yooyu bu demoon ci ku mel ni si Ahmadou Mbacke wala mu dem ci ko demee ne Imamul Ghazali déglu ko, ne lënt yooyu nag nekkoon na ci bopp bi. Waaye ba mu demee ba fee, loolu moo ko nettali. Waaw, buy nettali tukki gim tukki, voyage bi mu war de Arabie Saoudite jaar Côte d'Ivoire rek. Est-ce que xam ngeen docteur daan na irsaal ngir ragal nit ñi? Waaw, daan na ko def, daan na irsaal wàcc ji jël wàcc ay loxoom ngir bàyyi xel doomi aadama yi.
Loolu moom moo ko waxal boppam ci page 169 ci téere bi tudd Mahattaat. Ala kullin moom loolu laa ci mën a wax. Waaye daal téere bii moom li ci nekk ci ay mboosóor kenn mënu koo misaal, ndax tayoo tey li ma indi lépp lépp daanaka génnul yaari buntu, te buntu bu mujj bi sax jeexul.
Docteur de ñaari yi rek la ragal, Yàlla ak Kourou Baye Fall.
Ci nekk ay
Léegi bu loolu jàllee mooy déet, astaghfirullah, boole naa ci Yàlla Léegi seet Ben Salman ak Kourou Baye Fall.
Yow bu ma bàyyi. Non de, loolu nga gëm, loolu nga gëm, loolu nga gëm, loolu nga gëm moo tax li mooy toq sa làmmiñ.
Maa ngi jum bëgg a def docteur Lo ko Ragal Yàlla de, astaghfirullah. Yàlla
Non, juumoo, loolu nga gëm, juumoo, loolu nga gëm, juumoo, bàyyi ma, loolu nga gëm.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sidi Ali, Sidi Ali, maa ngi lay ziyaara wala si li ni waa daa am lu bëgg wax, après nga jox Sidi Ali incha Allah.
Waa na Seydi Ali ñëw après. Damaa bëgg docteur Lo laa bëgg ñu def àtte maanaam ci moom ba xam yow loo ciy wax bii pa xukmu gi maanaam.
Abadan, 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 duma ko def. Docteur Lo sama mbokk la, sama mbokkum Saa Tuuba la, sama mbokkum sénégalais la, sama mbokk la, ab jullit la, jullit bu tabbi ci ay njuumte ki njaaxum la ak ŋaññi ay nit ñu baax. Li may munaqasha ak yow mooy alxanabila, mu xashabiyatu alxanabila, kooku lay munaqasha ak yow. Te loolu débat bi du tey jii, débat bi suba la. Suba danaa taal laay fi yow ak Sidi Ali. Man maag si Habib Cissé ñooy ànd.
Baax nañu.
Ab jullit la, malgré nag pas na am na ay pas-pas bidaa, ndax docteur bokk na ci ñooñu nga gëm ne ñooñu nga xam ne dañuy toxal wax Ibnul Qayyim jooju ji wax ne suñu borom daa yore bi yeel. Loolu def na ko ci jinaa ci tawil fasid. Ay pas-pas bidaa moom fas na ko, moom fas na ay pas-pas bidaa. Waaye nag docteur moom du ma ci débat ak yow naan da nga koy rak fii rek, déedéet, abadan, abadan. Ab jullit la, saa Tuubaa la, wolof la, sunu mbokk la, ab jullit la. Daa nekk jullit bu tabbi ci ay njaaxum ak njombe, tabbi ci manhaju salafiya bi nga xam ne du ci bëri bidaa la. Jeex na tàkk.
Waaw, ba pare.
Seydi Ali, bismillah.
Sa micro bi. Seydi Ali, bismillah.
Seydi Ali, bismillah.
Waaw.
Yow man dag maa jaaxal, yow ab xawaarij nga rek, takfiraat rek nga fi nekkee. Seydi Ali, bismillah.
Maa ngi jégalu bu baax, dama xawoon a jàpp tuuti rek, waaye maa ngi doon teewlu ci suuf. Macha Allah, waxtaan wi rafet na lool te itam kawe na te leer na. Juste man daal liñ fi leeral yépp wax ko ci benn firqa Serigne Khadim ba pare ne daal ñii ay jullit yu baax yu sell lañ daal, dana ma xaw a jaaxal. Waaye ala kulli xaalin daal, koo xam ne buñ laajtee kuy sa sëriñ nga ne ku ñuy wax docteur Saleh bun Saad as-Suhaymi, nga xam ne mën naa wax la arab bi di wax naan akdabu dëbbin wa darajin, akdabul axyaai wal amwaat. Yàlla dundalagul ku ko dàq fen, Yàlla rayagul ku ko dàq fen. Mooy docteur Saleh bun Saad as-Suhaymi moomu. Docteur loo confirmé ci téere bi ci muqaddima bi ne moom mooy sëriñam, te baatu cheikh bi nga xam ne ñoom dañu koy saagaa sax moom la ko ràngal ne cheikh yi wa ustaad yi. Wax dëgg Yàlla, kooku ku mooy sa sëriñ, lii rek nga mën a wax: kullu saydi fii jawfil fara, wala as saydu kulluhu fii jawfil fara, comme ni ko arab yi di waxee. Moo tax am ku laajte question boo xam ne question bi man bi ma ko déggee dama ne xanaa question bi wax yu la ci moom. Fekkoon ne wax yu të bunta wax yu tëjut, mën naa jàpp ne pe Yàlla baa ko ilham question bi na ko laajte ko, mooy téere bi lan moo ciy dëgg, téere bi lan moo ciy dëgg. Maanaam bi nis ba loo moom téere bi dara du ci dëgg ci moom, parce que hadafu téere bi moo doon wax lu dul dëgg. Kon lum ci wax bu dëppook dëgg sax du dëgg, ndax xam ngeen ne nit ku juboo fen bu waxee lu méngoo dëgg sax atte fen lañ koy atte. Waaye nag ñun dëgg la ci ñun mooy sant na Yàlla ci téere bi, tudd na Yàlla, tagg na ko ci commencement téere bi, julli na ci yonent bi. Ci ñun dëgg la, waaye ci moom fen la. Ndax lan la Seydina Ali waxoo rek ne kalimatu xaqin urida biha al batil. Wax naa ko léegi, gaa yi bañ naan inil xukmu illa lillah, ba ko xawaarij yi di wax, Seydina Ali daf koo dégg ne kalimatu xaqin urida biha al batil. Ñoom la ñuy wax de dëgg la, waaye ñoom wax dëgg taxul ñu koy wax. Kooku mooy ngóor si. Waxuma la ñam saaga ñëpp, waaye ku mel ni Cheikh Abdul Aziz Dabakh bi nga doon tudd rek, xam nga kooku yaa xëy li gën a garaaw mooy loo bi mu koy saaga dafa waroon a jël beneen téere tegtaloo ko lu dul al Ibriz, parce que Cheikh Abdul Aziz Dabakh moom nee nañ du daan bind, daf daan toog rek di wax, taalibe mi di jëlee ci moom.
Léegi benn taalibeem bu ñuy wax Ahmad wul Mubarak, ñu ne Ahmad bunil Mubarak, moom moo def téere Al Ibriz, tuddee ko min kalaami Sayidi Abdul Aziz al Dabbaagh, ci wax yi nga xam ne daan nañ ko jëlee ci moom. Léegi mu am ay xikaaya, ay nettali yu mu nettali Abdul Aziz Dabakh ci buntab karaama, nga xam ne wàllu këchfoom, nit daan na def dara dajeeg moom mu wax la la nga def, wala jigéen daan na ëmb ñëw mu ne la nangam ji nga ëmb, te bu juree doom lam la waxoon loolu mooy nekk. Léegi nag ci buntu boobu la loo dugg ne yoo yaay daf ciy saaga Abdul Aziz Dabakh. Maanaam gis naa ku saaga sufiyanke yi ñi delloo yëpp, waaye ku saaga Abdul Aziz Dabakh, ndax ruseel gu Yàlla def ci xolu jaam ñi, mennam loolu laa ci gisagum. Te téere boobu ki ko bind, bunt boobu moom muy tegtaloo, borom téere bi ci boppam moom wax na li ko boole ak Cheikh Abdou Aziz Dabakh ak ba mu dajeek moom, ci lan la waxtaan ak moom ba mu ànd ak moom. Boo demee ci faslu salis bi muy wax lenn ci karaama yi nga xam ne feeñ na ci loxoom, loolu mi ngi ci page 24. Dafa wax mu ne: walamma jamaani llahu bihi sa'altuhu an aqidatihi fi tawxid. Nee na bi ko Yàlla dajale Cheikh Abdou Aziz Dabakh, laaj na ko moom ban pas-pas la am ci wàllu tawxid. Fa sarada alayya aqidata ahli sunnati wal jamaa. Aqida ahli sunna wal jamaa moom la ko wax ne ko mooy aqidaam, te ci pas-pas boobu, ci aqida boobu ci la ko teg. Mu ne walam yugaadir minha shay'an, te mosu cee bàyyi dara. Nee na benn bés, wa qaala li marratan innahu la yuftaxu ala al abdi illa ida kaana ala aqidati ahli sunnati wal jamaati. Mu ne Cheikh Abdou Aziz Dabakh mi docteur loo di wax ne yéeféer la, dafay, la hawla wala quwwata illa billah, dafay def naka sudu noonu jigéen, nangam nangam nangam. Taalibeem bi nee na mos na ko wax ne ko Yàlla du may kenn fatxu lu duwul ne dafa nekk ci aqidati ahli sunna wal jamaa. Mu ne wa laysa lillahi waliyun ala aqidati gayrihim, Yàlla du def kenn wàllu lu dul ne ci aqida boobu la nekk. Aqida ahli sunna wal jamaa nag mooy ñun ñii aqida buñ nekk. Donc bu fekkee ne kii moom la loo jël ak ay kemam, jëlale naa ay Ibnu Arabi, jëlale naa Cheikh Tidiane Chérif, jëlale naa Cheikh Omar al Fouti, jëlale naa Serigne Touba, jëlale naa Mawla Juma, jëlale naa Baye Niass. Ñii moo dafa mel ni dañ ko rayal taawam, la hawla wala quwwata illa billah. Waaye am na wax ju Serigne Khadim doon wax ci biir njàngale mi, mooy bi muy wax naan képp koo leen gis mu ni sufiyanke la te baax, nekk nit ku baax, ngeen gis ci moom jikkoy jullit, ngeen gis ci moom melokaanu jullit, xam leen ne du sufiyanke. Maanaam loolu message la boo xam ne loo daf ko lancé, am ñu ko adressé, ndax xam na ne téere bi muy bind, ba mu koy bind, ñun ñii daanaka ñi ci juddu dañ leen di compter, waaye sóoraale woon na ne lum yàgg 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 ay Sëriñ Xaadim danañ juddu, ak TikTok yi danañ juddu, ay ahlu sunna wal jamaa danañ juddu, ñëw pour biral liy dëgg, ñëw pour biral liy dëgg. Léegi nag ki nga xam ne moom dafay nar nar woo xam ne ëllëg lañ ko war a weddi, dafay fexe tegaale lay wuñ ginnaaw bu balaa weddi bi di ñëw. Maanaam buñ ko weddee, lam war a lay déjà ci la koy tegaale. Léegi ñi nga xam ne bind na téere boobu jox leen ko, ne leen fa mu dëkk nii lañ mel, fa mu dëkk nii lañ mel. Léegi ma ngay sóoraale ëllëg ñooñu dajeeg benn Sëriñ Xaadim ne ah, ku ñuy wax ngóor si diw sàngam ne waxoon na ci yéen nangam ak nangam. Nga ne ko déet, moom kat li mu wax moom la engagé te dara du ci dëgg, mbir mi nii la demee, nii la demee, nii la demee. Léegi buntu boobu nag la doon essayer fàtt ne ëllëg itam bu ngeen gisee sax ku baax koo xam ne dana wane dëgg, wane ne sufiyanke ay nit ñu baax la, jàppale ne du sufiyanke. Maanaam rajul zaki, dafa xel mi dafa ñaw, xel mi dafa ñaw, dafay liggéey. Moo tax diraasa téere bi baax na, mais di ci xalaat itam, di ci xalaat baax na, parce que téere bi duwul ne comme yow Sëñ Xaadim, yow mu toog rek am envie bind téere, wala yow mu Yàlla jagleel xam-xam nga ne naa bind téere pour nit ñi jëriñoo ko. Déedéet, moom wax na li ko tax a bind téere bi ci commencement bi. Moom dafa yàgg am hadaf bi, maanaam objectifu xas sufiyanke yi. Loo wax na ko ci biir téere bi, nee na daf koo yàgg am pour bind ci ñoom, wax lim xam ci ñoom. Bi mu demee nag, mu ne ba Yàlla dugal ko ci jaamia boobu ca Madina Munawwar, mu dem ba war a def thèse am, mu nekkoon ci wàllu sharia ak yu mel noonu, mu sant Yàlla ci ñoom opportunité biñ ko may pour mu taxqiq li nga xam ne mooy hadafam, maanaam pour mu dëggal rêve bi nga xam ne moom mi ngi ko doon rêve depuis mu nekk xale. Mu ne nag ma am ci koo xam ne moom laa jël comme référence, maanaam moo may teg ci yoon, naan may jaaral nii, jaaral nii, mooy Saalih bun Saad as-Suhaymi.
Kan mooy Saalix bun Saad as-Suhaymi? Moom mooy ngóor soosu ma tegaloon leen benn jour vidéo am, mu ngi ci YouTube bi. Mu ne Baye Niass moo wax ci Sirul Akbar. Xam naa ne nag yàpp nañ Sirul Akbar lool. Moom sax ba waxu Sirul Akbar, moom Kitaabul Asrar la ko tuddee. Moom fàtte na ne sax téere bi Sirul Akbar la tudd, mu ne Kitaabul Asrar. Mu ne Baye wax ci téere boobu ne am na benn nasaraan yi, benn tubaab boo xam ne yéeféer la, dafa dee, Yàlla dugal ko aljana. Mu ne defut benn xurba boo xam ne moo ko dugal aljana, waaye kooku bi ko gaañi gisee ci gént, parce que ñu ne Yàlla daf koo dugal aljana parce que dafa mës a njaaloo ak jigéen boo xam ne tijaan la. Nee na Baye Niass a wax lii ci Kitaabul Asrar. Déjà Baye mësta bind téere bu tudd Kitaabul Asrar, lettre bu tudd Kitaabul Asrar sax Baye mësu ko bind d'ailleurs. Léegi kii docteur Lo wax na ci téere bi, du luñ ko sosal de, mi ngi ci téere bi ci muqaddima bi. Nee na kii moo ko doon guider di ko teg ci yoon, naan koy téere bi nii nga koy bindee, nii ngay defee, nii ngay defee, nii ngay defee. Donc bu fekkee ne gumba mooy womat gumba, kanaa ñu dajeeg Mercedes bu mel ni voilà bi ma xam, waaye ah, buñ jéggee tali bi jom bi mën na am. Maa ngi guddal te voilà 18 18 ak TikTok yi maa ngi leen di bàyyi ngeen continuer kàddu gi. Ala kulli xaalin, Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax. Yal na Yàlla yokk xam-xam bi, yokk bi, yokk mën-mën bi itam, yokk fasaaxa bi, te yokk fit wi itam. Gis naa ne fit wi des na, mais li ngay dee ko ñemee. Ñii ñoom ay kafara lañ, la chèque ci loolu, te buñ ci débaayee di nga xam ne Yàlla jël la sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, merci. Fi nga ko tëjee am na solo te wuy ma compte bi mat na.
Laysu kuffaaran, laysu kuffaaran, yéen ay ya.
Dégg nga institut.
Baax na. Kon léegi xam naa bala maa joxe kàddu gi, damay yëgle ni xam naa comme live bi ñu ko tàmbalee yàgg na. Léegi dañuy daal di tënk kenn ñi ci des, kenn ku nekk boo tënkee rek, ñiy def demande it ñu bàyyi ba beneen yoon ak jàmm incha Allah. Ñu tënk, kenn ku nekk boo jëlee kàddu nga tënk, ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah.
Waaw, suñu Xaadim.
Sëriñ Dan Yaaba, Sëriñ Dan, Sëriñ Dan Yaaba, Sëriñ Dan.
Asalaamaaleykum.
Dan, maa ngi lay ziar bu baax yaaram, maa ngi lay ziar. Yow de gëj naa la gis ci gëj nañoo fekkante ci la. Maa ngi lay ziar bu
Yow sëñ Dan, dooma may, damaa bëgg a jaajëfal sëñ Xaadim rek. Yàgg naa sa live ba nga njëkk, sa live bi nga njëkkoon, bi nga doon live keroog, doon la def demande pour bëgg a dugg, mais mujj sotti. Mais yow wala Yàlla na nga gudd fan rek. Yaay jàmbar, yaay jàmbar, ñu ngi lay jaajëfal, Yàlla na nga gudd fan. Xam-xam bi am na solo. Yow bu Xaadim, bul raay lu nekk di raay raayal naan kii, yow borom xam-xam nga. Gis naa benn waay yéeg léegi nii naan la borom xam-xam nga, ay duma borom xam-xam, borom xam-xam nga, kenn ëpp xam-xam. Docteur Lo moomu ñuy wax, yow ko ëpp xam-xam, mën nga koo jàngal, ndax xam-xam boo xam si da nga ciy xase rek, loolu taxu ñu naan xam-xam. Yaa ëpp xam-xam docteur Lo fuuf. Waaw, at yu bëri amul solo, say at bëriwul, waaye yaa ëpp docteur Lo xam-xam, loolu da nga koy nangu. Li ngay nekk bu ko ragal, borom xam-xam bu mag nga. Yàlla na nga gudd fan. Billahi yaa jàmbar waay, Yàlla nga gudd fan. Yéen ñi nekk fii ñëpp na ngeen ko ñaanal. Xaadim mii yamal yàgg naa la siifur, dama naan nekk suuf laay di la déglu sa vidéo yi ngay dugal, dama koy teewul. Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na la Yàlla fay. Li ngay def am na solo, yaa ngi leeral ñii seen af pas-pasu naafiq bi nekk ni di tooñ, di tooñ, di bind, di tooñ, di adressé ay kilifa yoo xam si defuñu leen dara, di tooñ rek. Yaa ngi leeral seen kii gi ba dana dimbali suñu gone yu ndaw yi doog a dugg ci nekk ci wàllum njàng nii di jàng. Dana li ngay def nii am na solo, dana leen dimbali ñu mën a xam lu bari, ndax ñi ay réeralkat lan. Jërëjëf, loolu rek laa doon wax. Jërëjëf, man dama lay siifar sax ci suuf, li may yëg bëriwul. Sëñ Xaadim, jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, maa ngi jërëjëf, jërëjëf. Xam naa nag maanaam sëñ Xaadim boroom xam-xam nga, loolu rëy na trop sëñ bi, la illa loolu danger na. Man nee naa leen balil insaanu ala nafsihi basira, ay tullaabi ilmi lañ di sàkku xam-xam, di ñaan suñu borom bi azza wa jalla mu defal ñu ko ñun ñëpp.
Boo demee ba tàmbalee gis kufur gi nekk ci yenn kuréel yi rek, man doog laa nangul xam-xam, mais jamono ji moom saa waay mooy loolu quoi.
Ah, kon de Yàlla bu ma gis, ndax kufur gi moom bu wutut su ma gisee rek, su ni nga ko gisee ne mën na maa tab, mën na maa sànq, mën na maa sànq, mën na maa dugal naari jahannama ëllëg. Yow ab xawaarij nga ba bare bëgg ñoo def xawaarij, duñ ko nangu. Te suñu débat bi suba lay doon wala ginnaaw suba, bàyyi ba débat ba jot rek. Yow Ba docteur, déedéet, docteur moom wax dëgg Yàlla ëpp moo xam-xam moom, aw ma xam-xam sax nag ba koy ëpp, macha Allah. Sëriñ Dan, maa ngi lay ziar baax, gëj naa fekkante yow ci live, maa ngi lay ziar baax yaaram, di la jox kàddu gi.
Waaye sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Sëñ Xaadim, la ma la yàgg wax rek, xam nga maanaam xam-xam dafa gëstu dafa yombul, waaye gëstu ba pare yéwén ci mbir yi, looloo gën a ti jafe. Te macha Allah, ñu mel ni yow yéen a ngi koy def. Suñu sëriñ tamit, borom page institut islamique, moom it macha Allah, Seydi Ali moom jàmbaar la lool lool lool. Maanaam dee leen di faral di def nii daal, ndax da ngeen di dimbali ñu bëree bëri bëri. Xam nga tey da ngay gis ñoo xam te ne nii tey maanaam téere bi mësuñu ci dégg rek lañ ci doon am. Am na ñoo xam ne jàpp nañ lépp lu ci sama maam docteur wax rek dëgg la. Ba tey am na yoo xam ne boo leen ko waxee sax dañ naan du dëgg, wax ko. Moo tax macha Allah.
Ko tee ko noonu, tee ko noonu.
Li Seydi Ali doon wax, maanaam ni wax yooyu nga xam te ne moom la waxal Baye Niass ak fi mu ko jëlee, njuumte yam ci def. Maanaam daal man gëm naa ne li xam naa tamit ki doon wax sànq naan gëm na ne docteur bindul téere bi, xam naa da doon rafetal rek, waaye man de njort naa daal ne xëy na dafa mënul wax mu jëm kaw rek ne mu ngi jéggalu, waaye man de gëm naa ñu mu ci waxal lu bëri, ñu mu ci waxal daal, bu leen bu maanaam ëllëg yowmal xiyaam dina doy waar, ndax tuuma yi rëy na lool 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 lool. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sëñ Xaadim, lenn daal laa lay wax, am na bor, dafa am bor boo xam te nii moom nga ameel Sénégal fi mu toll nii. Bor bi mooy silsila bi. Sëñ Xaadim, silsila bi faaw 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 ñu nga yeggali ko, ndax maanaam tey xam nga live ñu ngi koy enregistré di partager, am na solo, waaye ni ko sëñ Xaadim Ndak doon defee ci chaîne ba, maanaam faaw silsila bi mat, nga xam te ne épisode yi ni mu demee woon noonu nga jeexal war xëy na, ndax ay ñu ngi wax ci ay 500 pages ak 1000 nangami page da lu daanaka lu ci des pour mu mat 1000 pages bëriwul. Loolu boo ko bëggee topp benn benn day xaw a metti, waaye daal gëm naa ne war nga ci ñëwaat yeggali ko ba nga xam te ne nii incha Allah daal gars yi maanaam day nekk loo xam te ni daf fiy tege, day nekk lu fiy tege loo xam te ni nit ñi dañuy continuer di ci wéy di ci jëriñu. Waaw, man daal loolu moom laa la doon gën a bëgg soññee. Te waxtaan yi ngeen def ci koor gi, man newoon naa ne xëy na yow dama doon tiit daal naan xam nga njaayeen moom mënta boole xiif ak joxe xam-xam, waaye daal xam naa yow est-ce que santoo Jóob sax di ko nëbb. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf Serigne Dan, jërëjëf, macha Allah, tënku na te am na solo. Man nag Njaay laa sant. Xëy na kay est-ce que ñun Alburi Njaay, Njaay nag Alburi gi, est-ce que bokk ba ci Njaay nag Alburi gi? Waaw, dañu Njaay ni moom dañ leen a yab rek, waaye ñoo gën a ñeme xiif. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, mais man mii de damay dikkale la, man maa toog weeru Yàlla du ma taal live. Damay gis loo mën a leeral par dem ci diw ne ko taalal ma live maag moom. Waaye daal doy na waar, fan yii moom damaa xaw a dikkale, damaa xamul lu ko tax. Jërëjëf Serigne Dan, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay la yiwu bare bari nag, gëj nañu fekkante ci live. Xam naa nag di fàttali, xam naa kenn ku ci nekk ñi dañuy tënk ñi dese kàddu gi mooy sëriñ, sama sëriñ amirul uzzab wa sayyiduhum wa amiruhum, sëriñ Rafiqul Kitab ak si Mohamed Kennel ak Adama Thiam. Yéen ñett bi ngeen waxee ñu yëkkati jotaay bi incha Allah, ndax daa gudd. Adama, sëñ Adama Thiam, bismillah.
Maa ngi wàccaal sëñ Xaadim, silsila bi waxoo ci de. Yaa ngi Muyu nga ma nag, waxoo ci de.
Waaw. Ah déedéet, non, kon non, déedéet, silsila bi waaw dinaa ko àggale.
Non.
Dinaa ko àggale incha Allah.
Bor boo ñu amee la, bor du caaxaan. Te man moom man moom baalu ma
Xoolal, di fàttaliwaat ne defoon naa ci sil, ah waaw, baax na, kon dinaa ko àggale. Di fàttali sil defoon naa ci silsila ca jamono yàgg yi, waxuma ak yéen nag, yéen xam naa xam ngeen ko, mais ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñi ngi toog, buñ jëmee ci YouTube bi, buñ ko tàppee danañ gis boobu àggoon na yaakaar naa 50 épisode.
Waaw.
Naam.
Macha Allah, silsila bu silsila bu riche.
Jërëjëf. Dina Waaw, kon loolu.
HLM TV, bu ngeen demee chaîne HLM TV officiel di ngeen ko fa gis, ma silsila bu riche la, macha Allah. Maa ngi wàccaal di leen jaajëfal bu baax.
Mango, jaajëf, jaajëf, jaajëf. Sëriñ Adama Thiam moom ci Adama Thiam daa mujj dem di lay Rafiqul Kitab, bismillah.
Waaw kay, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Sama sëriñ.
Yaa Sayxal Xadim.
Maa ngi lay ziar, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi lay ziar.
Ahlan bi sayyid al-uzzab wa amiruhum wa a'lamihim wa afdalihim aydan wa ashaddihim hamasatan fi al-azubiyya aydan.
Atbaa Ibnu Taymiya, atbaa Ibnu Taymiya.
Atbaa
Atbaaru Nawawi wa Tabari.
Atbaa aimmatil umma bi kulli fununiha wa mawaadiha.
Ndeysaan. Macha Allah, ñu ngi lay ziar bu baax di la
Waaw, man man nag mbir mi li ma jaaxal daal, man daal li ma naqari, man day dama am li ma naqari, maanaam daal tawaaru suha, tawaaru suha bi mu ne tawaaru suha ñim ci teg, maanaam bi mu jëlee fikra wahdatul wujud saxal ci loolu ba pare ne tawaaru suha, nga xam ne daal di wahdatul wujud nga xam ne ñoom dañ koo donn, waaye ñi mu lim moo ma naqari, ñi mu lim ne ci ñooñu lañ ko doonee moo doy waar. Xëy na sax ku mel ni Xallaaj ak Ibnu Farid, loolu mën nga ni loolu garaaw, mën naa doon ab wuute boo xam ni Maanaam wuute bi mën naa aju ci ñàkk a xam la ñuy wax.
Bye bye.
Waaye ku mel ni Xazali, yow Xazali nga xam ni yow taxafatul falasifa bi nga xam ni Xazali bi muy raddu, bi muy dal ci kaw ñële, Ibnu Sina, Ibnu Rusdu, ay Farabi, ñooñu, maanaam masalatu azaliyatul madda ci la leen takfiré, azaliyatul madda ci la leen takfiré, moom mu koy tuumal. Ànd ak loolu sax masala la boo xam ne leneen, mais comme juste fii rek wax ni Xazali ni mu sorek loolu, ni mu sorek loolu. Yaa ngi may dégg, sëñ Xaadim? Ah, déggatuñ ma di TikTok yi. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax a baax, maa ngi lay dégg bu baax. Dama tëj micro bi di la déglu rek ngir bañ di la dagg.
Baax na, baax na.
Ah, Nabi Moustapha Nicolas, Nabi Moustapha, maa ngi lay dégg bu baax si Rafiqul Kitaab. Àggaleel, àggaleel, yaa ngi fu am solo, àggaleel. Maa ngi lay dégg bu baax, dama tëjoon micro bi rek ngir bañ
Beneen bi, boo demee, bu ñu demee, li ma gën a naqariwaat mooy bu ñu demee xam nga maanaam naqdu zati, naqdu zati nga xam ni naqd ci imam al Ghazali. Ghazali nga xam ni dafa bind ab téere tuddee ko al kashfu wa tabyin fi ghururil xalqi ajmain. Loolu mi ngi ci majmua rasailam boo xam ni maanaam 21 rasail moo ci nekk, ay alxikma fi maxluqatillah, misanul amal, xistaasul mustaqim, kimia u saada, yépp nga ca. Boo demee ber na benn rasail, risala boo xam ne mi ngi ko tuddee al kashf wa tabyin fi ghururil xalqi ajmain. Foofu bu dikkee ba ci tasawuf, moom Xazali bu dikkee ba ci tasawuf, maanaam naqd yi muy def ci tasawuf, maanaam ni mu dëgëree, boo ko xoolee day dama xam ni kii wuute nag li ñu koy askanale. Boo jéggee téere boobu nga dem ci Ihya Ulumuddin, nga xam ne ci yi mu mujjee bind ji la bokk. Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin, Ihya Ulumuddin, xam ne Ihya Ulumuddin, maanaam bunt bi foofu Xazali ni muy fonkee sharia ba nga xam ni maanaam Ihya Ulumuddin ñi lay def irshad ak tawjih ci nga liir téere boo xam ni dafay jàngale maanaam dirasa islamiya maxda, dirasa islamiya maxda, maanaam njàngalem islam kese ci lépp. Dañ lay orienté foofu, dañu lay orienté foofu, ndax xam gi ñu xam ni mu dajalee xam-xamu islam yi tënk ko foofu, mu am njariñ lool, mu am njariñ lool, mu am njariñ lool. Boobay bi njëkk nga xam tuumaal googu moom metti. Ñaareel ba it lenn am na, boo jàngatee lii lépp da ngay xam ni problème bi mooy léeg-léeg nga tasee ko salafi rek mu commencé diw day wax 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 datu wujud, di wax datu wujud, cëppi cëppi dal yii. Fii lañ ko déggee, fii rek lañ ko déggee. Ndax boo xoolee téere bi daa mel ni ki ko bind, aji bind ji, naa wax aji bind ji, man lu ñu bëri nangam loolu laa daan wax, waaye naa wax aji bind ji. Aji bind ji dafa mel ni wahdatul wujud ak ittihaad képp moom la fi singali. Daa mel ni loolu la jàppee fikra tasawuf képp. Boo xoolee lépp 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 lépp, maanaam fikra amma, maanaam fikra amma bi wahdatul wujud képp daanaka rek moom ngay gis ni fépp fa la koy delloo, fa la koy delloo. Moo tax léeg-léeg boo xësee dikk ci gaay yi débat ci kenn wala dara rek mu commencé, da léeg-léeg da ngay tase kenn rek mu commencé, yow da nga gëm wahdatul wujud, ndax jàpp na ni tasawuf moom wahdatul wujud. Waaye yooyu yëpp da ngay xamee ci fii lañ ko jëlee, ci moom, ci téere bi lañ ko jëlee. Kon téere bi am na jafe-jafe daal. Jafe-jafe bi ci nekk mooy maadaama bàyyi nañ ko fi di continuer di ko móol, nit ñi di ko jël nag di ko jàng, problème la lool. Loolu rek problème la nag, problème lay jur daal, problème lay jur, parce que mën naa am yeneen génération di gàtt jël ko, liiraat ko, xalaat yi dugg seen bopp yi, ñu waat fëpp dem ñu tàmbali la ca nekk ñëpp ñuy teel teel teel. Moo tax daal musiba la ci société daal, dëgg dëgg nag. Loolu am na problème la ci société moom téere bi képp. Léegi nag li doonoon xaw a pexe nu ñuy def ba lijjanti ba xaw ma nu ñuy def ba mucc ci daal, naka la ñuy def ba mucc ci loolu nag xaw ma. Xanaa nag leneen mooy waaw, donte am na ñu ci bind raddu ci lu baree baree bari, waaye daal Ba tey problème la, ndax maadaama mi ngi fi, ay gone di ko jël, di ko jàng, di jël xalaat yi, di ko pratiquer. Li ñuy wax daal istiqraar moom dana xaw a jafe ci société. Waaye nag Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def jàmm. Xaaral ma daaneel foofu, comme da ngay tënk te kii bi day kii, moo tax ma bañ a guddal. Maa ngi jégalu bu baax, macha.
Ah, sëñ bi, yow de moom boo guddaloon ayut sax nag. Moo tax yow rek Yàlla li ngay taaliq daa am solo. Xam nga nag njañce yëpp bokkul, njañce yi dañuy wuute bi qadri ixtilaafi annaasi fi l ilmi wal qadr. Am na solo trop. Maa ngi la gis sax nga koy commentaire, maanaam tawaarasuha. Gis nga ne dañ koo dondante, pas-pas yi bon dañ koo dondante, day mel ni ko faatu rek daa am ko koy dond. Waaw, mooy fi muy waxee ci page 550 la yaakaar naa, fi mu waxee ni xaw page 45, fi mu waxee ni képp ku bàyyi wut tasawuf, nekk ab sufiyank, tënku ci benn tariqa yi, na ngay mujj mooy sànni Alxuraan sunna, nekk ab nasaraan, pas-pasu nasaraan bi nga xam ne dañ koo dondante ak yeneen ak yeneen. Comme Imam Ghazali, comme sànq li waa kay mooy li nga doon sànq, mooy xidamal aalam. Dem ba tuuma ak Ghazali daa gëmoon xidamal aalam, gëm ne monde bi naka jekk dafay newoon, Yàlla sàkko ko, nekkoon na dañ koo bind ak yooyu noonu, naka jekk dafay nekkoon ak Yàlla, pas-pas yu doy waar yooyu noonu yi. Te pourtant loolu muy tuumaal kii noonu, ay sëriñam wax nañ ko, ay sëriñam ñoo ko wax. Waaw, Salih Fawzan ci téereem bi tudd I'aanatul Mustafid fi sharxi kitaabi tawxid nee na jiha mbindeef la, waaye moog Yàlla dong, moog Yàlla naka jekk, maanaam jiha moog Yàllaa fi ne woon naka jekk, du lu suñ borom bind xadiim. Te jiha ku ne xam na ni màdda la. Lu wax na ko ci téereem bi tudd I'aanatul Mustafid, wax na ko it ci sharxul aqidati taxaawiya. Waaye doy na waar, doy na waar trop, comme ni nga ko waxee, ki fóore ju mel ni Imaamul Xasaali, te moom it moom daa baaru faa mu wax ko. D'accord, jërëjëf, jërëjëf si Rafiqul Kitaab.
Non, non, mën na ñàkk ma wax ko, parce que loolu am na foo xam ne boo fa duggee da ngay ilzam sa bopp loo xam ni doo ci mën a génn.
Wallahi, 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 wallahi.
Doo ci mën a génn, doo ci mën a génn.
Doo ci mën a génn, doo ci mën a génn.
Bu ko waxul rek Tanaaxut, bu ko waxul rek tanaaxut.
De tanaaxut de.
Am na yoo xam ni baaxul, boo ci duggee fa mu lay dugal mooy metti. Waaw kay, at TikTok yi naa la bañ a rek sëñ Xaadim, yeggaleel.
Sëñ Rafiq.
Non, man kay pare naa, dama doon njañ si seen njañce yi rek, man kay pare naa. Damay jox kàddu gi xanaa sama waa ji Nabi Moustapha rek.
Waaw.
Sëñ Rafiq, Imaamu Nawawi.
Waaw kay, ndeysaan, na ñëw. Jëlee ma ci chaise bu mag bi, wàccee ma ci chaise bu mag bi, teg ko.
Waa, xaar, xaar, balaa ngay wàcc dama am question bu am solo, sëñ.
Non, wàccu ma de, chaise bu mag bi kay laa wax, chaise bu mag bi.
Waa garaaw, toogal foofu, question bi daa am solo.
Chaise bu mag bi, xaaral wàcc la kon. Xaaral ma yóbbu Nabi Moustapha.
Kan mu ngi koy
Linis, Linis, gàttalal nag, Linis, Linis na gàtt, Linis na gàtt.
Non, man kii laay, sëñ Xaadim laay defal iqaamatul xujja bu ndaw rek. Gëm nga ni Imaamu Nawawi.
Rafiqul Kitaab, Rafiqul Kitaab, ay affaire takfir daa bëgg nga def, nga ànd ak kii, daa bëgg nga fekk nit ñi yéefar.
xam naa ko Wuy ma, wuy ma, wuy ma, billah xam naa ko. Sëñ Xaadim, xam naa ko, xam naa ko, xam.
Gëm nga ni Imaamu Nawawi Jullit la?
xam naa ko. Lu ma ci xam. Lu ma ci xam ne kenn du ma ci takfiir xanaa.
Waroo ko woon tontu de, barke Yàlla, kii waroo ko woon tontu.
Gëm nga ni Imaamu Nawawi
Kii barke Yàlla, kii ab xawaarij la kii. Takfiiraat rek la fi nekkee.
Xamoo ko sax, xamoo ko sax.
Man ba léegi takfiir du ma, musuma takfiir kenn, mais ay question laay posé rek, maanaam gëm nga ni Imaamu Nawawi jullit?
Wahaabiya yii duñ ay yéefar. Wahaabiya yii nii bari dañ leen a réeral.
Nee na gëm na ne Nawawi jullit la.
Noonu lay def de, noonu lay def, noonu lay def, ah.
D'accord, léegi su fekkee ne Nawawi jullit la, nit am ngóor su ni Nawawi faatu na te xamul boromam, maanaam Nawawi ci iltihaad, xaw ma nu ñu koy waxee, ilhaad la faatu, waa ilhaad, maanaam faatu na te xamul boromam. Léegi kooku noonu moo, donc kooku dafa takfir Nawawi, donc d'accord nga ni ñoom ñaar am na ko ci doon yéefar.
Yow gi gëm nga ni Ibn Taymiya jullit la?
Kan, Ibn Taymiya? Bon.
Waaw.
Xaaral ma xalaat ci bu baax foofu moom.
Waa garaaw, léegi jeex na, ci joxal na bi heure boo ñu xalaatee ba pare nga ñëw sëñ Xaadim tëjal këppel.
Bu leen ko ci wuyu de. Kii wallaahi li mu ko yéene, kii maa ngi ko yéene débat boo xam ne dana ñëw fii di indi dalilam yi ñi lapp kii maa ngi koy waajal loo xam ne xaaral rek, faaw dana génn ci takfiraate bi.
Billaay day dof doflu.
Maa ngi koy dajaleel ay texte ak ay documents yoo xam ne xam naa ne bu paree ba ma tàll laay nga pour moom.
dugal ko
Jàppal ne heure bu ma taal bind leen rek, jàppal ni jekk na.
maa koy
Da nga bàyyi nit ñi ngay takfiir.
Boo ñi déglu abonné leen ci compte Xaadim pour beneen yoon bu taalee live ngeen gis ko.
Wahaabiya yi Jërëjëf Nabi Moustapha. Nabi, déedéet, man kay balaa Nabi Moustapha may ma tuuti, bala ma jéggi si Mouhamed Kennal, dafa mel ni moo la fi jiitu tuuti, may ma tuuti rek. Mouhamed Kennal, ci ak tënk nag, bi ixtisaarin shadid, insha Allah ma nee nekk, ndax dañu bëgg yëkkati jotaay bi.
Amul benn problème. Sëriñu célibataire yi si lay njëkkee, maa ngi lay jaar muy sëñ Xaadim, di la wax ni macha Allah.
Kilifa célibataire yi kay mi ngi ci suuf, rafiqul kitaab wal qalam mooy kilifa célibataire yi.
Képp kuy célibataire sa ginnaaw lay topp, macha Allah, waxtaan bi am na solo.
Ndeysaan.
Rafiq, ñu ngi lay ziar lu bëree bëri, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Almajnun mi fi nekkoon, yéen ñëpp ak TikTok yi, man moom laa àndal ak TikTok yi. Nee naa ko booy raddu Xaadim rek noo fa fekk ñu takfiir docteur, incha Allah, amul benn problème. Loolu moom pare naa pour bind si téere man. Mais nag si jàmm baax wa alhamdulilah, Yàlla na borom bi guddal seen fan, yàggal taxawaay bi. Wax dëgg Yàlla am na solo. Mais man téere bi moom li ma si jàngat rek mooy téere bi téere faj mer laa ko tuddee. Li gars yi di wax jabaru faj mer, xam nga gars yi bu seen jabar tasaan si saa si ñu ne dañuy wuti beneen jabar, dañuy def jabaru faj mer. Mais téere bi moom avant muy dem gannaaw la doon Niger li mu war a wax, dalay leer ne kii gémmiñu sàmm guy naaj du wax jàmm. Kii avant muy dem la jël faj mer ne bu ma yeggee téere bi loolu la ko waroon tuddee rek, téere faj mer en tant que mu koy tuddee lii. Mais am na solo, Yàlla na borom bi barkeel leen, leeral yi am na solo sëñ Xaadim, macha Allah. Yàlla na borom bi taxaw la nga am saalihaat bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Ay waa jële, am leen ci man yërmande, am leen ci man yërmande, te bàyyi saalihaat yi ngeen may ñaanal, te bàyyee ma sama sëñ beeg café gi, sëñ beeg café gi, téere yi rek, point final. Nabi Moustapha, maa ngi lay ziyaara, di la dalal, di la nemme ko ginnaaw ba la gëj a dégg lool nag, di la tubal baax ci gëj a déggante gi. Yitte la woon ak kii rek. Ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la màggal yaram, di la dalal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bika, di la nemmi ko bu baax nag.
Ndeysaan, ci sama sëriñ bi, ñu ngi lay dolli ziar, di la màggal bu wér-wér, di ziar suñu kilifa yi ñu fi fekk, Rafiatul Kitab ak sëñ Mamor ak sëñ Lamine moom, ñu ngi koy ziar bu baax, ak TikTok yi mi fi wàcc léegi. Ñu ngi lay màggal bu wér sama sëriñ, gëj laa dégg rek, gis nga taal man a xaar ma dugg ziare leen. Wax dëgg Yàlla jot bi sax mateew ko noonu, comme gëj nañ déggante, gëj a daje ci ay panel ak yooyu, te namm nañ la lool sax, gëj a dégg sa baat, ñu nañu dugg ziare la rek, xam nga da ci am solo daal. Mais ñu ngi leen di màggal bu wér a wér sama sëriñ ak sax.
Jërëjëf Nabi Moustapha, Yàlla na Yàlla fay la yiw bare bare ba di rafetlu taxawaay bi. Na gars yi moom léegi-léegi da ngay am occasion ci live yi pour nemmi ko waale, ndax da ngay toog ba si yàgg gij leen a dégg. Mais xam naa nag mu nuyu waale Nicolas, booy Nicolas, booy Nicolas ak booy Yestasilu, booy Nicolas nag moo ko nuyu incha Allah. Soxna ba toor.
Nicolas. Bàyyi ba door.
Soxna bu door dafa xoromu de. Ñëw naan day def no gars yi, ñëw naan day défendre Mouhamed Ahmad Lo te mënut a lire li Ahmad Lo di bind. Xam nga loolu problème gënu ko féeréw ko kaw. Boy Ndiaye daa ñëw ne day défendre Ahmad Lo, ba Ahmad Lo indi aw tur Nicholson, mu ne ko Nicolas.
Billaay fa la ma fekk, fa la ma fekk de. Waaye man li ma jaaxal ci xale bi muy liir ba egsi ci mujtama al mujtama al mujtama al islam yi, mu ni maj moo al islam, ma ni i du caaxaan ne muy mujtama fii mujtama al islami, mu ni maj moo al islam, ma ni subhanallah, ma ni karisa min al kawaris al wahabiya.
Ma ngi dégg de ba fàttoon naa ko de.
Billaay man dama doom mi sax, man dama ni lii kenn xamul lii
Débat boobu du ma ko mos a débat boobu moom noonu.
Man duma ko fàtte.
Gars yi yow mi débat ak ñoom bu yàgg da ngay wét di retaan rek. Man lii nu ko nit mënee?
Billaay.
Yow mënoo liir naan da ngay défendre Mouhamed Ahmad Lo.
Subhanallah.
Waaye sëñ Xaadim, yaakaar naa nag moo tane gars yi de, wax dëgg Yàlla, lu mu bon bon dana ñëw sax moom jël ay position am, wute naag ñu bëri ci gars yi, ku mel ni ñoom Alpha ak ñooñu ak ñoom Yunus ak ñooñu. Moom lu mu bon bon dana ñëw sax di affronter gars yi daal. Waaw, xëy na xam-xam bee ko motewutoon.
Non.
Te yow moom wax dëgg Yàlla ko jàkkaarlool moom bu amul dimbal dëgg.
Xam nga problème bi Moom daa nilaar rek te Yàlla tax, maanaam nilaar naa li ñuy wax nilaar original la def, ndax moom xam ndax moom saa yi fii la ñëw. Waaw, nilaar original la def moom daa ja xam benn bis daa rëccale wax ma ko, daf ne ma xam nga lu ma wax, dafa ma mere woon ne ma xam nga yow Xaadim Njaay, Man gëj na maa jàng, te xam nga ni yow man ak yow bokkuñu. Man fi ma nekk su ma bëggee laaj dama ko laaj, te yow fi nga nekk ay borom xam ñu ngi fi. Kon nag maa war kon yow waroo yow waroo maa toroxal. Xam lii la ma ko waxee ne ma te man fan yi yaa tax ma tàmbalee jàngat arab, ndax yow gis naa ni gis naa ni yaa ngi tàmbalee yàq.
dëgg la, fekkoon na ma
Man ko yow kon yow man maa tax ngay jàng ba pare ne kon yow li nga jot def ak yow ba jàngu yow, kon yow fi mu ne nii yow bu ma jóg moom dama lay mbéj. Yow ba ma teeloon wax li du ma dugg ci yow. Non, soxna Batoor moo ñàkk jom. Seet tit tit tit, soxna Batoor kay sëñ bi koo gën a ñàkk jom amul rek. Ak ñàkk jom mooy jële nee na fan yii yaa tax may jàngat arab. Xoolal ba mu fi ñëwee, xoolal rafiqul kitaab ba mu fi ñëwee ci benn live, ba mu ñëwee ci benn live daan ne ahkaamu tajwiid juróom-ñett la. Xam nga ahkaamu nuuni saakina moom la jotoon a jàng. Xam nga nuuni sax ahka déer ñeent waa. Xam nga ahkaamu nuuni saakina xam nga ñeent la, mooy xam nga ay idhaar ak idgaam ak kii ixfa. Léegi nag waaw, ahkaamu nuuni saakina ñeent la, comme moom la jotoon jàng ci ilmu tajwid, jotoon a jàng ci des yëpp yëpp yëpp. Mu ñëw ne ma xam-xamu tajwid ñeent la, ahkaamu tajwid ñeent la. Ma ne ko yow bàyyi liggéey wax. Ma ne ko yow da ngaa jaawale ahkaamu nuuni saakina gi nga jotoon a jàng, moo da nga yaakaar ne loolu mooy tajwid, waaye loolu doo ko tajwid ndax jàng ko ahkaamu tarqiiq ak tafxiim. Xoolal, ma ne ko lii foo ko jàngee? Mu ne ma téere bi ma yor dama koo sori. Ma ne ko fan nga ko jàngee? Xam nga fan la mujj def jox référence? Sunu ardoise ba nekk sunu école. Ma ne ko ardoise noo ma joxee référence? Ardoise boobu dañ ko effacé di. Non, soxna Batoor, soxna Batoor, soxna Batoor, soxna Batoor, soxna Batoor, Yàlla dem àjjana.
Sëñ Xaadim laa yéene. Fàtte naa, ma ne ko fàtte naa nuyu sama sëriñ bi, sëñ Habibu. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko màggal bu wér a wér. Sëñ Habibu, ñu ngi lay ziare.
Dama laa gëj a gis, dama laa gëj a dégg lool.
Ndeysaan Nabi
Wallaahi wallaahi, ne woon ci tey rek xawoon na def.
Yow Cheikh Habib, looy yëg yow Cheikh Habibou? Cheikh Habibou nag ab ceddo la de.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay, sëñ Habibou ñëw na, wuy ma, yéen ñaar yaag sëñ Xaadim, yéen ñaar laa, yéen ñaar ñooñu laa, sëñ Xaadim yaag sëñ Habibou mii ak dunya anamu dunya laa anamu dunya dunya dunya. Waaw, dunya moom du ngeen ko wëriwaat, indi ko dunya, du ngeen ko indiwaat mu nekk mu ñëw dunya.
Non, waaw, wax nga
Da ngaa fàtt da nga.
Ni dunya ni mu demee dafa yomb, ni mu demee dafa yomb, maanaam dunya ni mu demee dafa yomb.
Dunya nag man Xaarim, dañuy jàpp ne batterie ba fay rek.
Dunya kenn du moom rek.
Baa ngeen wëri uxra uxra.
Ah, xanaa ñu xaar oxra rek, comme dunya moom daal xas daal di gàddaay dem yoonam, dañ xam oxra rek.
Déet, moom maanaam moom njàngal yu metti yi moo ma jaxal, comme ni mu waxee ni man kay pare naa lépp.
Man kay pare naa.
Pare na, léegi ñu jox référence bi rek mu dem ba bari ñëwaatul ba nii.
Waaye kenn du si Habib mook bàyyi loo de, bàyyi loo de mas na fay débat ak man ne daa julli ji, waaye ba mu xool ba léegi gars yi ne xaasal ma la gudd. Maa xar la dañoo dëgëru fit di dugg asaar yooyu nga xam ne moom la ñu taxaw salafu saalix ji ngaa ñu tasawuf Moom la dajale nag, yaakaar ne bu ko indee fii, bu fekkee ne man asaar yooyu baa koy niqaas du léegi.
fit.
Bàyyi loo indi asar yëpp, yaakaar naa ñeent asar la indi woon, ma taddaif yëpp toog di ko xaar, mu ne ma damay julli ñëwaat, boobu laa gëj rek bët. Non, bàyyi loo, non, nopp ma ko sax de, déedéet, dama waroon xamal ne maanaam gone bu reewee nga maanaam nga fàttali ko, waaw, tarkal la. Jaajëf, léegi xaar ma jàll. Naam, xaar nga jàll, xaar ma jàll ci alxaq thabit.
Cheikh, maa ngi lay bàyyi.
Kenn ku ci nekk boo mënee
Maa ngi lay bàyyi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, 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 shukran.
Maa ngi bàyyi ñëpp nabi, maa ngi leen di bàyyi, am leen jàmm.
Maa ngi lay ziar sama sëriñ, man mii sax dama bëgg a yeewee ko, damaa ne ci tali bi moo tax kay.
Jërëjëf, jërëjëf.
Habib rek laa doon nuyu ak yooyu.
Nabi, taxawal, taxawal ma ziar yow, kañ nañ la gëj a gis?
Sëñ Lamine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah sax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alxaqu thabit.
Sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, yow. Xaadim, yow xaw ñu boole la ak sëñ Abdoulaye.
Foo ñu boole ma kan?
Paa boobu tur bi laay fàtte.
Ba Abdoulaye Diop.
Moom dina julli ñaari rakka ñaanal la.
Bàkk nga jaag Xaadim Njaay.
Waaw, moom La ñaari rakka yi.
Bàkk nga jaag.
Déet waay, kooku kan la?
Demal ci ña nga yaakaar. Ma dem ci ña ma yaakaar.
Tardé nga lu neex.
Demal làqatu ca ña nga yaakaar. Man ma làqatu ci Yàlla ma yaakaar, ñu dem ba xam.
Ah, loolu kan la ci gaa yi?
Man ngay radd. Non, man non.
Kullu bidaayatin
Xam nga nabi.
Léegi loolu kan la waay? Waaw.
Non, lii moom.
Law ansalna aatha qur'anin ala jabalin laa raytahu xaasiyan mutasaddian min xashyati llaahi wa tilka al-amsaalu. Non, ba la mu mën a yàq.
Baa nee na kullu bidaayatin dalaala.
Kullu bidaayatin.
Non, ba Ablaye Xaadim Njaay mi, Xaadim Njaay mi nee na Xaadim Njaay mi ngeen gis nga yaakaar daa wér, wérul de, ngeen yaakaar nit du nit de.
Moom moo wér.
Xaadim Njaay.
Moom moo wér. Sëñ Xaadim, anglais yi ci dàq nag, anglais yi déglu nga ko.
Man ba ma déggee ma naan ay man moom ba mar la daan suivre ba laa ne kii day jël ci ñaxum Yàlla bari ñëw di wax ak ñun, kii am na lu muy jël. Non, Baye Ablaye amul. Baye Ablaye kii
Nga ne lan lay jël ci ñaxum lan?
Xam nga nabi.
Ñaxum suñu borom bi, ñax mi suñu borom sàkk na gars yi di ci xewloo.
Xoolal nabi, loolu xoolal mu ko ab wahabi ni man dinaa julli.
Xam nga gars yi dañuy xewloo ci ñax mi suñu borom.
Ay wax yoo xamante ne.
Ñaxum Yàlla mi ma ñol kii bi yàmba bi. Fii di
Waaleykum salaam wa rahmatullah bëgg Bamba.
Gaa yi nekk fii de tey ay taysir lañ koy tuddee. Man gis naa benn sawaay joo xam day jël ci ñax mi, moo ñëwee mu ne am ci kaay ma jox la ci taysir yi.
Déet waay.
Bàyyi la daal da ñaxum suñ borom bi daal la jël xewlu ji ba xamul fu muy taxaw ñëw di wax ak man nag, loolu laa yaakaar, waaye Baye Ablaye dama yaakaar ma ni wér na.
Waaw, boobu ana ñaari rakkaay? Xanaa Yàlla nangoogu ko ñaar rakkaay.
Ñaar rakkaay ke nee na dina tëdd ba guddi.
Nangoogul xam naa.
Diggante Xaadim Njaay docteur nag dinaa ci ñaan Yàlla, dinaa ci ñaan Yàlla de. Mbokk yi, kan mooy yooyu na ko teg ndax na bi gis ko ne neex yu waa nee na waaye yéen Xaadim Njaay mi fan la jàng?
Xaar ma jël
Xaadim Njaay mi yow gànnaar sax demoo fa.
Téléphone bi.
Yow sam njàng mi ba wal ngay radd Ibn Baas, Ibn Baas, allahu akbar, allahu akbar, ku toll ni Ibn Baas.
Waaw, Ibnu Baas ko réyal ba mu rëy nag.
Ku toll ni Ibn Baas.
Xaaral ma xool audio yi fii.
Ci Yàlla, ci Yàlla, man ci ànd foo xam ne ci Yàlla, ci Yàlla.
Waaw.
Ñaari ci Yàlla la jël lekkee.
Xam nga dofloo nit ñi de.
Caaxaan la quoi yow.
Wallahi nag, wallahi musuma koo tooñ, musuma koo tooñ, musuma koo wax lu ñaaw. Bañ na ko sama kër, sama njaay, sama baay laa koy xanaa kay radd yi moo ko def, moo def effet rek.
Waaw kay, yaa nga fa nag.
Radd yi moo def effet rek. Ma waaw nag, ku toll ne docteur ci Sénégal, Xaadim Njaay am fitu naan da koy radd. Allahu akbar, allahu akbar. Ko jël liggéey tak bi kooku après naa téléchargé, man waaye yor moon kii, après naa dugg ci internet, naa ko téléchargé yëpp, dinaa la ko yónnee.
Maa ngi nii di la ko tegal kay antanda te maanaam moom Maanaam moom dafay jàdd sa ñàll yi carrément.
gaa.
Kullu bidayatin dalaala, loolu fan la nekk?
Ak mën a yàq lu Yàlla sàkk rek, ba lay moo ci dàq yàq.
Ñàll yi carrément kay.
Lawoo ansalna asa qur'anin ala jabalin laa raytoo xaasiyan mutasaddiyan min xashyatillahi wa tilka lamsaaluhu. Non, jenn laaya nga yàq ci, yaakaar naa lu mat di ñëw 10 yàq wala juróom-ñeent. Léegi nag laaya jooju laa jëloon toppaat audio yi di ko gàgganti. Léegi nag loolu bokk na ci li ko gën a metti. Sa waay nee na ma woon dootuma déglu sa audio, sa audio moom ñaanuma Yàlla xam li muy wax. Mu xëy suba mu jàppaat sama audio. Ngeen yaakaar ne Xaadim Njaay mi daa wér, Xaadim Njaay mi wérul de.
Astagfirullah.
Non, Sénégal, Sénégal, Sénégal dafa neex quoi. Seet Ablaye Diop.
Yàlla si.
Gaawal nga teg audio yi, man audio yi sax dama ko gëj a dégg de, audio yi sax dama ko gëj a dégg. Mais gars yi am na ñuy def demande de, te gars yi damaa war a fay laay bi ndax ndogu jot na. Gars yi est-ce que duñu bàyyi ba taalaat kon?
Ndeysaan. Waaw, kon xam naa mooy gën de, mooy gën de. Man damaa ngi ci yoon nii sax.
Sëñ Xaadim.
Lamine dama fi bàyyi.
Nañ bàyyi bi suba incha Allah.
Sëñ Xaadim, may ñu ci Baye Ablaye.
Almadina aqil.
Almadina.
Almadina aqil la wax.
May ñu ci Baye Ablaye, Baye Ablaye, Baye Ablaye, may ñu ci Baye Ablaye. Man sama connexion daa
Ah, Babla, man damaa fàtte, man damaa yor isa bi, damaa yor vidéo, mais ku ko yor da nga koy teg. Mamor Male yàgg naa defoon na kii bu yàgg, ma yéex koo jël. Mamor Male ci kaw, bismillah. Mamor, yaakaar naa yaay kii dar.
Waaw, ñëwaaleel, ñëwal.
Salaamaaleykum.
Na ñëw ci kër gu mag gi. Xaar ma yóbbu la foofu, xaar ma yóbbu la.
Salaam.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Sëñ Mamour, ñu ngi ziare.
Di leen ziare, di nuyu sëñ Xaadim. Di nuyu tamit mbokk yi nekk ci panel bi yëpp. Di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Wo kii bi nag, li tax ma dugg nag, maanaam dama dugg rek, est-ce que yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg. Dañoo tëj micro yi rek.
Ma ne li waral dugg bi rek mooy, waaw, dama dugg rek maanaam di sant ak di gërëm, di sàkku tamit ñun ñëpp ñuy ñaanal sëñ Xaadim Njaay mii, ndax ñu ñaanal ko suñ borom lafal ko cat ci barke Serigne Touba, ndax day def loo xam lu am solo la. Xam nit ki bu fekkee da lay defal loo xam ne loo bëggal sa bopp te munoo ko, mu la koy defal, da ngaa war a toog fi nga toog di ko ñaanal suñ borom gën koo dëgëral, gën koo wéral, lafal ko cat, làq ko fu yàq yëgut ak mboolem ku ko yéene. Di ko ñaanal nag ñëpp ñëpp, képp koo xam si am nga pas-pas bi Xaadim Njaay am, ndax dañoo toll ci jamono ji boo xam si maanaam lii fëkkaate dafa bari, lii nuru nuru lu dara dafa bari, te boo demee ba ci biir da ngay dem, da ngay xam ne que du dara. Tey ñu dëgmal jamono joo xam ne si suñuy doom day màgg, dañuy màgg, xamuñu ba xam ne yan façon nit la ñuy taseewaat, yan yàqkat la ñuy tasee laat. Loolu nag bu ñu Yàlla joxee ku mel ne Xaadim Njaay mii te muy ndaw it, te macha Allah, dañ ko war a ñaanal. Man loolaay sàkku, nañ koy ñaanal mu yàgg fi te wér, suñ borom gën koo téyal xam-xamam, ndaxte jàpp naa ne man mbégte la ci ñun ñëpp. Loolu moo doon sama kàddu, di sant di gërëm. Tey nag di rafetlu débat yi comme ni mu demee nii, mu ànd ci yar ak i teggin. Xaadim, wax nga ko, mbaam bu la weqee nga weq ko, yéen a yem. Ku sëb sëriñ am worma ci digganteem ak boromam, am ko ci digganteem ak mbindeef yi, bul tontu saaga, bul tontu xuloo, indil xam-xam rek. Ku yow daal koy dóor, dóor ko ci xam-xam. Loolu daal laa amoon lu may wax, di sant, di toog di déglu ñi ci des, di leen gërëm, di ñaan suñ borom defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Macha Allah, barakallahu fiik. Ñu profité audio yi kon aci ñu déglu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Alxaqu sabit, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Mbokk yi, man de vidéo yi mel nii bu ma ko gisee man, man de góor si ku gën a dëgër fi demul Sénégal. Sénégal yëpp ñëpp a nekk. Ma ne Sénégal, ngóor si amul kenn ku ko gën a dëgër fi ci Sénégal, parce que Sénégal, docteur ak li ko Yàlla may ci xam-xam, ku ñemee tam ab photom di ko critiquer, ku ñemee tam ab photom di ko critiquer, te mu wóor leen ne ñi koy seetaan ñëpp xam nañ yow amoo niveau boo ko mën a critiquer. Loolu moom lu waay dof dof xam nga ko, niveau boo ko mën a critiquer amoo ko. Waaye li may wax rek, allahu akbar, ci Yàlla, ci mii réew, ci mii réew. Docteur de ma ne réew bu ko amoon danañ ko jariñoo. Kon de bis bu set ñu géewal ko di ko laaj ci xam-xam, mu di leen laay biir ci li mu xam. Waaye Sénégal nag dañ koy jabulise, boole ko xale yi ndaw, xale yi ndaw su fi yàgg yi gemb leen pour ñu di ko jéemoon jabulise. Loolu nag man lu mu metti la, ma ci amul benn pexe. Waaye bu ma ci amoon benn pexe, ku koy jabulise yow li des.
Boobu foofu la yem. Waaw, xool beneen bi.
Bu dee man mi dong maag yow noo des ci àdduna, maanaam yaakaar naa ne ay laayante biir ak ay yu ma la mënta wax dootul am ci àdduna, parce que man bu dee yow yaa des ci laaye biir, maanaam pare naa ci, doyal naa ci doomu aadama ju may laaye biir. Bu dee yow yaa fi des laa wax rek, te man aw ma dara lu ma lay conseillé man, parce que man gëm naa ne seytaane jekku na la ko noonu. Man aw ma dara lu ma lay conseillé.
Waaw, xool beneen.
Xaadim si xam de, barki Yàlla, yow ba Abdoulaye Diop mi ba amoon pexe ci yow ba léegi wuy ji nga fa Yàllaaw.
Maa yow ñoo bokk jeex.
Salut sëñ Xaadim.
Maa yëpp Yàlla lañu yaakaar.
Taa bi daa pare ci moom pare.
Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla.
Yughnini wa yunjini anna ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajza al-masakin.
Déglu, déglu.
Te yow da ngaa fàtte ne maa yow ñoo bokk ki ñu yaakaar, maa yow yëpp Yàlla lañu yaakaar. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini anna ufawwidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajza al-masakin. Man Yàlla yaakaar. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg rek suñu borom moom mii nag azza wa jalla bëgg ma faa toroxal, man it ma dem ci moom ne ko bu ma toroxal rek, ñoo bokk yaakaar.
Mondre yow.
Sëñ Xaadim demul kii, sëñ Xaadim du dem.
Doy na, doy na, doy na.
Doy na sëkk.
Jooy ngay jooy ni tat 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 tat. Sëñ Xaadim, yërëmal sa bopp, yërëmal sa bopp. Sëñ Xaadim moom nee na bu fekkee yow yaa ci des si muy laabiir, nee na moom dootu fi laabiir kon.
Pourtant
Bu dee yow rek yaa fi des moom pare na si laabiir.
Yooyu rek nga ci yor, yooyu rek nga ci yor.
Yore naa yeneen yi, waaw.
Yooyu rek nga ci yor.
Déedéet.
Indi yeneen yi, indi yeneen yi, indi fi mu waxee ni, indi fi mu waxee ni bàkk nga jàkk.
Bàkk nga jàkk, ndax dinaa ko xàmmee, dafa bare de. Xaar ma xool rek.
Jàppal na rek Yàlla def na ci yow lu rëy, ndax nag dëgg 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 dëgg, képp koo xam ne nii mokkal nga Alxuraan Baqara ba minal jinnati wan naas te doo ko yàq. Xaa xamoon nit dina ko bind sax ba pare yàq ko, nga xam ne lam bind moom yàqul, waaye bu ko jàng da ko yàq. Alxuraan moo demee noonu. Haza alqur'ani ala jabalin laa raytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati llahi wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Kooku Yàlla moo ko wax. Alxuraan dafa diis ba nga xam ne bu ko Yàlla wàccewoon ci montagne, montagne.
Yamal foofu yow, sa audio boobu moom na yem foofu.
Laa raytuhu, laa raytuhu.
Kii xaaw xool bii.
Déet, man bi li ma ci neex mooy waa ji wax naan daa mokkal Alxuraan. Naan xadis nag moom.
Indil yeneen, indil yeneen, Indil yeneen, indil yeneen.
Mbokk yi, moo tax ma ne leen.
Non, affaire yi bari na de, affaire yi bari na de, yeneen ak yéen.
Képp ku jàpp ne jàmm la, da ngay nax sa bopp. Moo tax danañ yàgg ci torox, danañ yàgg ci torox, danañ yàgg ci naan ndox yu naqari, danañ yàgg ci tàngaay wu métti wee te duñu am clim, duñu am dara, danañ yàgg ci lekk-lekk yu bon, ay ñànk tàng.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur. Abonné leen.